Allo, jàmm ngeen fanaanoo? Ndakaaru njaay ko saare mawne, Ndakaaru njaay ko saare kiriyon, Ndakaaru, Ndakaaru, Ndakaaru njaay yo, Ndakaaru yee. Asalaamu aleykum. Njëlu naa ba dikk. Mbor mbor bi may jaay ak tenkiliba bi moo ne nii, ca sedd baa ngi nii te tii bi neex. Ma def ci sama benn kuddug suukar ak benn kuddug lem, def ci benn pasti, di ci def minti Balla Gaye. Ku nay ba jënd ko moo koy yëg. Xaw aka neex ta tàng walla. Ma ne fa am ay kaa yu ma indi jëlee ko YouTube. Taxaw leen ba ma defar li may defar ba pare. Suma këpp yi, ku bugg si këpp yi rek bu mu fàtte dama bind. Mbaa jàmm ngeen fanaan njëkk ma laajagum leen loolu. Kol yi ñuy def ci këpp bi baaxul, fay joxe feebar, oytu leen ko. Fay joxe cancer ak lu ne fa koy def. Ku ko dëkkee ku ne na ko oytu. Ci weeru cancer lañ ne, weeru digle cancer. Cancer ak feebar yu bon sa yaram yi fa koy gaaw a xam su fekkee ne sa yaram yi xamul benn dara lu wér, sa immune system bi dafa weak, dooy lekk lu baax ci yaram, xamoo nooy xalaatee positif, xamoo nooy def ba sa yaram yi am wér gu yaram, yaa ngi jël chemical yu bon di ko dugal sa yaram wi. Su dul lii sax yeneen chemical yu bon sa yaram wi dëkkee ko, you know. Su boobaa sa yaram wi fay ñëw weak, sa machine yaram wi tudd immune system nga xam ne boo feebaree moo la war a faj, mooy weak, feebar xopp. Ok, dañu si Yàlla musal. Léegi su xoppee, that's not good. Léegi feebar bu ndaw rek fay rey borom mbala mu soppali ko cancer. Ok, but su fekkee ne sa immune system bi is fine, dangay gis ne feebar bu ndaw bu ñëw rek fa koy xeex ba pare. Dangay gis ne dafay xeex ak ay chemical yi ngay def sa yaram wi te waroo koo def. But ba tey nga war a wàññi chemical yi, ok? Loolu mooy dëgg. So kol bi su ma ko dee def, du ma dee use kol bu bëri. Moo tax du ma dee def kol bi di use bii and then use beneen bi. So dama dee def tuuti bii rek, mbala ma bañ a def kol, ma sol ko noonu. Waaye wig bii doo ko mën a sol noonu te defoo kol. Oh my God, comme kuy pompe yoo pompe ba ma Baara doon defar. Yëg ngeen ne Baara fa bon te fa doon fen, moo tax mu dima pompe noonu. Lu may pompe, ma ñëw pompe ko moom ci boppam. Xaw ma jotam sax, xaaral ma ñëw wax kaa yi ma bugg a wax nii. Gi ngeen gune gu jigéen gi nga xam ne fañ ko yóbbu ba pare ñu dem réeb ko Sénégal. Moom laay ñëw kaa xaritam bu ko yóbbu sa magam mu réeb ko. Xaritam ba fañ ko war a jàpp. Gàmbi it may kaa jigéen ji nga xam ne Pa Modou Bojang kaa ab soose la de, waaye danaa ko wax ci xolof, danaa si def vidéo soose beneen yoon, ndax su ma jaxasee ñaari is complicated. Fa xam jigéen ju ne Gàmbi joo xam ne fa hubbi palaasi caga ba far xaqi askan wa dal ko, ñu daanu ca palaas ba. Very good. Mu ñëw di jooy jooyi naa feq di fen fay fen. Palaasab caga la hubbi di dugg di indi nit ñi, di leen jëlee ay dëkk di leen fa indi, ay Nigeria ak ay Sierra Leone nag, xaw ma Sierra Leone yi, xaw ma ay Sierra Leone ak ay fune ak ay yàq doomi ndaw réew ma. Palaas ba ñu di fa jaay sàngara ak lekk. Brikama nguur ga fa war a tëj palaas booba. Adama Barrow taayeta ñiŋ dulaalu bee soroŋ. A soroŋ. Ñiŋ dulaalu maŋ ñaŋ na yele la. Léegi laa doon wax ne xolof laay wax, far di làkkati soose. Mbaa jàmm ngeen fanaan kay? Ma ne téléphone bu xees de laa lijjanti ci compagnie bi ma jox bi ma suma compagnie téléphone bi laa bëgg ñu jox ma beneen, waaye duma jël iPhone, fa seer. Te iPhone bi xam na beneen téléphone bu ko gën caméra bu tudd Google Pixel xaw ma lan. Ko xam téléphone boobu na ma waxal. iPhone fa seer ba fuuy, fa fuuy ta seer. Ndig li ko ñëpp seyal.
Seer te fuuy te xay dal ko rek. Seer a seer a seer a seer a seer a seer a seer ba xay dal ko. Xalaatuma koo jël. Google bi laa bugg a taay, Google Pixel xaw ma jaale. Ku xam téléphone boobu duma ko waxam, ma ko ragal a jël de, mosuma koo use. Waaye dégg naa caméra bi moo gën ci caméra téléphone yi yépp fi mu ne nii right now. Te man maa soxla caméra ndig vidéo yi may def ak yooyu. Ku xam Google Pixel boobu, xaw ma Google Pixel xaw ma. Ku ko mos a use na ma ko wax ngir Yàlla ma xam. Ay doo sum lii waay. iPhone 14 fa seer. Ñu ne soo ko jëlee contrat bi si gën a yomb mooy 10 pound, déedéet, 50 pound ak 70. Déedéet, 70 pound daal la dalee dem si kaw. Si EE bi ma nekk, man EE laa nekk. 70 pound dem si kaw ngay fay weer bu ne. Soo xamee iPhone 14 ba ca gën a tuuti nag, 70 pound dem si kaw daal ngay fay weer bu ne. Xanaa yow mu ko jël te doo fay di tappale, waaye su dee ngay fay fa seer. Te su dee nga ko bëgg a jënd original, jënd kaas, loolu moo gën a seer. Xaw ma njëgam. Waaw, xaw ma far bu may jëndal bagage, xaw ma njëgi bagage, du ma ne di nekk ak góor jos pour mu jëndal ma bagage, kon ñu jaale góor ga. Xalaatuma ko. Waaw, def leen seen bopp nit, ku ma ko mënta jëndal ku ne na ma romb yi wéy ma jënd la ma man, def la ma man, su ma tëddee nelaw. Faale hu ma nit ñi wonoo bagage ni ku dundu métti tëgg ma di sa bopp te wéda di. Xalaatuma ko. Waaw, jàpp leen seen bopp ci man, ci téléphone yi may use. Wax naa leen ko nag. Du ngeen di fay seen téléphone yi ngeen koy jël, du ngeen ko fay, wala ngeen di am far yu leen ko jëndal di leen xiig. Moo tax téléphone bu jóg ngeen ne ca lay ni jinne ju si butu di tusngalu. Ngeen a wetut wala téléphone mi ngeen di wecceeg seen bopp. Ay ca leen àddina sàngoog yéen a ngo. Mu ana sama musóor gi ma war na takkee lii. Hey, dos sum li am ngi ni. Seen bopp mi ngeen di jëndee téléphone. Acca leen, yéen a koy yëg. Ma ne gune jigéen goog Sénégal nga xam ne xaritam ba fa ko yóbbu sa magam mu réeb ko nag, te Sénégal lay ne yareen ci mbir mi le. 5 fani Yàlla ba tey vidéo yaa nga YouTube ne xus. Xaw nit ñi lee bon te ñeme métit. Ami tey dangaa xaw ma lan, xaw ma looy wax noonu. Me, I love you. Jërëjëf. Ah, gune goog war nañ koo yóbbu, gune jigéen nga yóbbu ko sax magam mu tëddoo ko. Ba pare ana gune jigéen nga, Macky Sall fa ko war a tëj gune jigéen nga sa boppam, kay yóbbu xaritam ba. Fañ koy tëj de. Ba pare tëj magi xarit ba ko tëddoo, foog naa jàpp nañ ko. Ñi a caga ta bon te lëndëm te tilim. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mooy gune gi anam sax. Vidéo yaa ngi ne xus TikTok sax mu ngi fi. Xam keneen ku ma gis ci Dakar ba tey koo xam ne ci xibaar yi moom it kii Sénégal. Jëkkatam kii fañ ko ko may boobu mu ngi doggu ne. 14 at la xamoon, xama 15 at. Fi mu ne nii mu ngi ci 19 at, bugg a tas sëy ba, jëkkër ja fetel ko mu dee. Ne du tas sëy ba. Fa ko ñaan baatam di paak bagaasam ñu fetel ko mu dee. Ngeen direeku di kaakaaxi laalante ni ay caga yu lamb te gis askan wi ni mu nëbee. Xaw askan wi lee bon te nëb te ñeme métit te soxot te caga te bon. Métit wi lay yuus ci kaw lal bi. Laa illa yërëm naa gune askan wi le. Kaw lal bi lay yuus di faj métit. Xaw ndaw askan wu nëb te caga walla. Te boo waxee na naafeq yi ci peelu ne mu ngi xas askan wi, mu ngi xaste, moom xaste rek. Xaw nit ñi leen naafeq te ñeme métit te soxot te mën a seetaan askan mu nëb. Laa illa. Te kat ñiy wax ne may xaste yëpp ñoo gën a naafeq te mën a xaste te naafeq. Saagakati ndey yi la ñuy dem def xarit TikTok. Ñiy saaga ndey ñi nga xam ne saa wuñ suppee ñu ngi saaga li ko dalee ci asamaan ba ci suuf. Ñooñu la ñuy dem dugg seen live yi di fa lëmbe. Bokk sa live ba di waxtaan ak borom, def borom xarit. Borom di ñëw seen live, ñu dem si live yi borom. Te ñu ne man fañ may mere ndig may xas tee ndóoy. Surtout golo yu lakk yee xeesal yi ni xunk wu sibbutu te xam doom yu ñuul te rafet. Tax ñu xéet ma ci seen jikkoy xaj yi may wax. Danañ jaale xaj yi yëpp waaye duma noppi. Xaj buñ suuli bu foog ne man na maa noppiloo, danañ ko jaale digg bëccëg.
Gune gii xaritama ko yóbbu ca magam mu tëddoo ko digg bëccëg Sénégal gële. Ngeen gis ko ne pat di dugg ci ay laale fi ay waxi kaya kaya aka naa féq rek. Wax naa leen ne askan wi jikkoy xaj ji ngeen di advertise, di jaay mbiri laalanteeg bagaas yi laalante, xaj yi yëpp jóg di ko jaay aka di ko wax, fay tax askan wi gën a yàqu. Aha leen lii rek. Góor guy déglu mbiri laalante aka di ko gis di ko déglu, fay huti ku ko indil kum laal. Moo dal gune gii. Gune gii ab xaritama ko ne kaay ma yóbbu la nga wuti liggéey. Taxawal ma play audio bi, taxaw leen rek, taxawal ma play vidéo bi. Ma naan audio du audio de, vidéo fàtt la bu Dakar Buzz xamee interview gune ga mu ne jogg di ko wax moom ci boppam. Kenn forcé wu ko di xee nit ñi. Te ku xee nit ñi nag ñu jóg ne la waroo xee nit ñi, nga war a noppi bañ la koy xasee, suturaal nit ñi. Su ko defee nit ñi ñëpp di dee rek. Xaw askan wi bugg métit te bon wala laa ilaha illallah. Taluma jëlam nit defal ndànk ma pilee li fi ni ba pare. Te askan wi ku jóg pour gis problème bi ak fa mu jëm mu soxal la nga jóg, ñu ne ngaa dund métit, ngaa bëri wax, ngaa dof. Xaj yi pare pour yàq ko, ñu ne ñooñu ñooy ñun ñu doon nit ñi. Taxawal rek, maa ngi play si audio bi. Xaw ma audio de interview la bu mu def Dakar Buzz di xee askan wi ci jikkoy xaj yi go on Sénégal. Duut audio jàmbur bu borom def nga jël secret audio ba post ko de. By the way, audio bi nga xam ne moom la boobu def ak jabaram te nit ñi gis ko, nit ñi xamee ko si di ko séddoo naan audio boobu noonu boobu fa baax te yaru. Boobu ku dégg ni muy waxee xam ne he's not clean si gune gi. Su ko réebee su ko réebu tëdd naa gune gi. Ku dégg ni muy waxee si audio bi ak jabaram nga xam ne tëdd naa gune gi. Waaye askan wi fa bëri pédophile yu bugg gune te cagata bon. Moo tax muy neex deret noonu fa rusoon. Moo tax muy jaay neex deret mu jabar ji di ko taltalee muy kaam. Jabar ji di ko wax ne ko nangam def nga ko, mu ne ko, mu naan ko waa def naa ko, waaye war nañ koo wax, war nañoo wax si respect. Xanaa déggu leen audio boobu? Jabaram ne ko yow nangam ji koy xaj ji nga def tëdd ak suma rakk, mu naan ko waa su ma ko defee sax war nañoo wax si respect. Yow déggu leen loolu, yéen ñeneen naa feq. Askan wi moo naa feq te dundu métti tax ji koy xaj. Askan wi waaye da ngeen ko gàddu xàq de. Askan wi ngeen continuer di ko yàq seen jikkoy xaj jeeg seen métit wuñ leen di jaale xaale wii ngeen xame. Yéen ñi ko xamee tout da ngeen ko gis bala ngeen a dee. Vidéo bango.
This incredible story has gone viral in the UK. The famous British broadcaster Jeremy Clarkson started.
Ma ne ko kër ñoom Anta laa fanaan.
Leen bu baax di leen ziar, yéen ñi safoo Dakar Buzz TV, ñomaat mbégte jàkkaarloowaat ak yéen comme ni ñu koy amalee saa su ne. Tey nag ñu ngi fii ci Wakaam, ñëw fii ndax lan kaa bu doy waar. Ku ne jigéen nga rek tey boo déggee lii dina la metti, parce que suñu rakk ji ñu toogal di Mbarka Touré amul lu dul 14 ans, ñu daal di koy sàkku, daal di koy violé, jël lu gën a cher ci moom te muy jigéen. Moo tax ñu seetsi ko rek bëgg a xam yëf yi naka la demee ak kan moo ko teg métit bi ak tamit yëf yi fan la daal di mujjee. Mbarka, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ñoo ngi lay fay.
Pour nga leeralaat nit yi rek, ñaataan nga am?
Man 14 ans laa am.
Xoolal caméra bi. Mbarka, boo ñu mënee expliquer yëf yi rek naka la demee, kañ la xew?
Mu ngi xew dimanche, mais xaw ma woon la kañ la nag. Dimanche ay 21 heures yooyu noonu. Moom ay 19 heures la ma jël foofu parce que maa ngi nekk sama xarit di foo. Léegi sama xarit bu tudd Jatu Gay moo ma woo ne ma kaay gunge ma. Waxuma kaay wuyu, dafa ne ma kaay gunge ma. Léegi bu ma koy gunge ba si terrain, mu ne ma kee moo la woo, dama bañoon ma ne la kee moo la woo doo ñëw. Léegi ma ñëw, Anta ne ma dama la bëgg utal liggéey comme nga dem di menace yooyu noonu ñëw. Après ma ne ko waa, mu yóbbu ma seen kër, mu ne ma sama rakk bi moo ko kii, mais sama rakk bi nekk fi, kon bàyyi ma toog, ñu toog fee si néeg bale ñu xaar ko. Ñu toog tuuti, mu ne ma xaaral ma dem jënd ci hamburger. Ma ne ko kon kaa ñu ànd parce que fii dafa wéet, ñu ànd. Mu ne ma nii déedéet, man si fat ut bii léegi laay dem, maa ngi nii di dem léegi ñëwaat. Léegi bu ma waxee loolu, ma toog tuuti rek, dafa génn rek tuuti, magam bi dugg si. Léegi bu muy dugg maa ngi génn, moom mu jël paaka bi teg ma ko.
Xale bu góor bi?
Magam bi.
Magu xale bu góor bi la yóbbu ci appartement?
Magu ku jigéen la.
Magu Jatu?
Déedéet.
J'ai pas compris. Jatu ki mu la wax ne moom moo lay woo jigéen la?
Waa, Anta la tudd, Anta Njaay la sant.
Fan nga ko fekk?
Ku jigéen maa ngi ko fekk noonu ci côté terrain bayal bi CA foofu noonu ñu dëkk. Léegi bu ma ñëwee mu ne ma man maa la woo, dama bëggoon utal la liggéey nga liggéey.
Moom ku jigéen ki?
Waa. Léegi bi ma ko waxee, man tamit si laa demee seen kër. Jatu gee ne ma moo gën de, demal nga ut liggéey nga liggéey. Bu ma demee seen kër nag ba toog tuuti, mu ne ma kooku sama rakk bi ma doon bu la doon utal liggéey nekk fi, kon xaaral ñu toog. Léegi ñu dem si néeg bee toog, mu ne ma xaaral ma dem jënd hamburger. Ma ne ko Anta fii dafa wéet, kon kaa ñu ànd. Mu ne ma déedéet, toogal, maa ngi nii damay dem fee léegi ñëwaat. Léegi bu ma toogee tuuti rek bëgg a génn noonu, si la magam bi dugg si ak paaka bi.
Magam bu góor?
Waaw. Te bu mu duggoon noonu daa màndi woon. Léegi si la ma tegee paaka bi ne ma fii soo fi nee pirib rek dama lay rey, kër gi am na ay location, mais soo nee fi pirib dama lay rey. Mu ne ma simmeekul, ma bañ, ma ne may forcé ne du ma simmeeku, mu teg ma paaka bi sës ma di ma simmi. Mais enfin bu ma simmee yëgatuma dara.
Mu la simmee pare, xamoo daf la pompé wala daf la def dara?
Non, xaw ma si dara, enfin xamatuma si dara. Mais bu ma yeewoon noonu si suba si, dama yeewu mënuma tuma dox, sama tànk yëpp di metti. Ay moom ay 8 heures la ma yee, mais man 9 heures maa ngi foofu parce que mënuma woon dox, te nee na du ma génnee foofu. Léegi mu ne ma nii yow santal yàlla bi mu fi génnee ak bakken rek, te lii bés bu siiwee dama lay rey balaa may tëdd prison. Xam naa dina bu siiwee dinaa tëdd, mais dama lay rey yow ba pare soog a dem tëdd en vie. Te bu ma waxee loolu si laa nekk di jim di génn noonu di dox. Léegi bu may jim di dox noonu, su ma doxee damay mel ni kuy daanu, ma toog tuuti ba seen sama xarit bu tudd Ndey Faat di ñëw, si laa ko woowee mu jug jàppale ma. Bu ma jàppale mu ne ma, ma ne ko nii dañ ma violé, mu ne ma danga koy wax sa yaay. Ma ne ko nii sa mbaa du indi problème, mu ne ma wax ko sa yaay moo gën, lii rek lii du lu ñuy nëbb, danga koy wax sa yaay, wala soo ko wax sa yaay man xam naa sa jikko, man damay dem wax ko léegi sa yaay. Ma ne ko waa kon léegi bàyyi ma ne wax ko sama yaay. Si laa ñëwee sama yaay ne ma yow foofu fanaan, maa ngi la doon wóor ba sonn. Ma ne ko kër ñoom Anta laa fanaan. Ma woo sama yaay commencé expliquer ko, sama yaay ne ma kon léegi amuñu toogaay, kañ dem police. Ma ne ko balaa ngay dem police wër leen ba nga wax ak Anta ba pare. Léegi si la nekkee di wër Anta, ñu ne Anta nekk fi, mbay booy bu mu defee loolu la daw. Léegi sama yaay ne mu kañ dem police, ñu dem, sama yaay duggoon nag si biir ci buntu bi rek la yem, nekk di wax ak foofu kenn kooku ne ko da ngay dem léegi yaasoo bu ñu bindal certificat médical ba ñu nee la viol am na ba pare nga soog a ñëw.
Léegi yow ki la def loolu nan la tudd?
Mbay booy la tudd.
Xamoo ñaata at la war a am?
Non.
Mag la?
Mag la waa.
Am na soxna?
Amagul soxna.
Seen koñ la dëkk?
Suñu koñ la dëkk, moom sama papa bi ñoo doon fowandoo.
Wakaam la dëkk. Kon xam ngeen, xamante ngeen famille bi?
Wakaam. Yàgg nañ xamante bu moom parce que yaayam ak sama yaay ñoo, yaayam ak sama yaay maamam, sama maam ñoo doon ànda.
Seen ñaari maam yi ñoo doon.
Waa.
Moom da doon ñëw seen kër?
Non, daawtoon ñëw nag suñu kër parce que moom kii la, Dafa wóorul, man miinu ma ko woon sax. Dañ ma wax ne kii mooy magu Anta Ndiaye. Anta Ndiaye laa gënoon miin parce que da doon ñëw di foofu sama rakku yaay. Ñoo doon ànd depuis ñu nekkee xale ba tey. Kooku laa gënoon miin, mais ñoom dañ ne ma kii magu Anta Ndiaye la, mais boo gisee dafa ñàng nii.
Ban heure nga fa dem?
Fa moom 20 heures la ma jëlee foofu, mais foofu laa toog ba 10 heures.
Léegi nga ne yow 9 heures ci suba nga fa génn. Fa nga fanaan foofu?
Fa laa fanaan, waa.
9 heures ci suba nga fa génn.
Moom 8 heures la ma yee, mais man 9 heures suba laa fa yeew parce que mënu ma woon dox. Après si la ne ma boo génnee boo ko waxee kenn dama lay rey.
Ba nga ñëwee ci nga ànd ak sa yaay dem hôpital?
Bi ma ñëwee sama yaay yóbbu ma hôpital te dañoo ñëw rek ñu dem police mu wax ko.
Dem hôpital?
Hôpital bi ma fa demee, bu ko sama kii sama papa bu ndaw yegee lañ fa dem, yàggul sax bi ma fa demee.
La dara jotu la, mais dañ la violé?
Waaw.
Mais jëlee woo ci ëmb wala dara?
Non, jëloo ma si ëmb de.
Viol bi kese lañ wax?
Viol bi kese lañ wax.
Ba nga yeewoo ci kër gi, kooku nga xam ne moom moo la yóbbuwoon ci kër gi di Anta Ndiaye, gis nga ko ci kër gi?
Xamoo kay ndax mu nga doo ko mën a xam.
Gisuma ko. Ba ma yeewoo bi ma laajtee tamit dañ ne ma kooku dafa dem kër jëkkëram fa la fanaan, te moom waxuma woon loolu, dafa maa waxoon ci kër googu la dëkk.
Te da lay utal liggéey moo tax mu
Waa, damay utal liggéey te rakkam moo ko gis, te rakkam mu ngi tudd Ngoona Njaay nekk fa. Te moom ci taabalu tullaay la ma fekk, boobu ñëpp a ngi toog, sama xarit yëpp mën nañ ma seede, moo ma fekk foofu.
Sa xarit bi la woo si ba yëf yi amee, est-ce que dellu ngeen ci kër xarit bi ngeen laaj ko moom daf ko joxoon xaalis pour mu woo la wala dara?
Non, delluñu fa. Jatu Gay nee na moom dafa moom bi ma woowee ba pare dafa ne nii, bi ma ko expliqué problème bi dafa ne ma ne ah kon Anta loolu la doon doy, te mu ne maa de dafay taxawaal, dama bëggoon utal ko liggéey. Mu ne ma man tam ma yéene la trop nga uti liggéey tamit jàppale sa yaay.
An sa yaay ak sa papa?
Man na sama papa nag dama abandonné depuis ñu nekkee xale ba tey, mais sama yaay moo ngi fi.
Papa daf la abandonné?
Waaw.
Depuis bi nga nekkee xale. Am nga mag wala am nga rak?
Am naa mag ak ay rakk sax. Benn mag laa am, jigéen, am na jëkkër.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Ñoo bokk ndey ak baay, waa.
Yéen ñëpp. Mais seen papa daf leen abandonné. Bi nga amee ñaataat la leen abandonné?
Jàpp ma ko de, mais yàgg na ay at at gisuma ko.
Gisoo leen seen papa, déggoo leen. Yaa ngi nekk ak sa yaay wala sa maam nga nekkal?
Man sama yaay laa nekkal, mais temps yi sama maam laa nekkal, dañ ma yóbbu sama kër papa. Sama yaay, sama papa yaayam moo ma téye foofu.
Sa maam boobu nga xam ne moo jur sa papa tamit gisatul sa papa?
Kooku sama papa, sama maam bi paas dafa gaañu. Jour boobu la fi ñëw, yaakaar naa bu mu fi ñëwee xam naa gis na ko. Man mii sax gis naa ko bu mu ñëwee.
Gis nga sa papa bi mu ñëwee?
Waaw.
Mais faale na la wala?
Faal ne nuyonte na ak ñun, ñëw na tamit kër ga.
Léegi ki la def loolu, yoon teg na ko loxo wala yoon tegu ko loxo, ki nga xam ne moom moo la violé?
Ndax yoon teg na ko loxo?
Ndax police jàpp na ko?
Jàpp ko de.
Lu tax?
At Altus, Analytics public training as well as private training for groups of up to 15 people.
Lu tax jàppuñ ko?
Connect with us to learn more.
Parce que moom nekku fi sax, dafa daw, dégg naa ñu ne bu yàgg. Te police tamit depuis bi ñu fa demee ba tey dañuy naan kaay leen ñëw leen, oto amul, Macky Sall dafa génn yooyu noonu.
Da nga doon jàng, élève nga wala lan nga yow?
Man duma élève, alxuraan kese laa doon jàng te sama yaay moom si dugaloon.
Léegi yow lan rek ngay sàkku autorité yi ci réew mi, lan ngay ñaan en tant que xale bu ndaw ñu yàq nii sa vie?
Lu may ñaan comme lan?
Comme ñu taxaw ci dossier bi, jàpp ki nga xamante ne moom moo la def lii.
Ah, loolu laa ñaan ñu jàpp ko, parce que tamit man fu ma génnee dañ naan ma yow mi yàgg ngaa xam góor, ak tamit lu yàgg loo xam ne man xaw ma ko sax, dañ may wax naan ma diw nee na yàgg ngaa xam góor, affaire yooyu noonu. Sama xarit su ma génnee lu nekk lañ may wax.
Te loolu da lay métti.
Damay metti ba pare teg si naa ma sa jëkkër du la mos a respecté. Ba si docteur bi ñu demoon, docteur bi dafa toog du ma expliqué, war ne ma sama ndaw nekk fi, mais naa sama bés bu may am jëkkër naa ko expliqué lépp, su ko defee dina comprendre.
Gannaaw ba ñu waxtaanee ak xale bi nga xamante ne moom la loolu dal, ñu ngi toog ak ki nga xam ne nag nijaayam la. Moom ci ay kàddoom dinañu leeralal lépp loo xam ne rek lëndëm na ci suñu bopp. Sëñ bi, ñu ngi leen.
Ñoo ngi leen di fay.
Tur bi naka?
Amadou Diène Sylla.
Amadou, nijaay nga ci?
Waaw, nijaayam la, maax papam ñoo bokk yaay.
Yëf yi fañ la xewee ak naka la?
Yëf yi mu ngi xewee Cité Avion, Wakam. Donc moom yaayam moo ñëw suñu kër doon ma seet.
Mu ñëw ne ma sama doom dañ ko violé. Ma ne ko kan moo ko violé? Mu ne ma benn waay bu ñuy wax Mbay Booy. Yàlla def kooku ma xam ko parce que xamante ni ñun ñëpp Wakaam. Donc bi ma ko laajee nan la demee, mu expliqué ma, mu ne ma sama doom bi ay côté 9 heures si guddi yooyu dafa toogoon si xaritam yi di jaay fonde. Donc fa la rakku Mbay Booy bu ñuy wax Anta Ndiaye si la ñëw yóndee benn xale pour mu woolu ko. Bi mu ko wooloo mu ñëw, après Anta ne ko dama laa wutal liggéey, liggéeyu fobeere. Donc ñëwul ñu dem kër ga, sama rakk moo ko gis, moo ngi kër ga. Ñoom ñaar ñu ànd, ba ñu àndee ñu dem, Anta jël ko dugal ko si néegu Mbay Booy, génn di génn, mu ne ko fan nga jëm? Mu ne ko damay wuti ji lu ma lekk. Mu ne ko ma ñëw ñu ànd. Mu ne ko déedéet, xaar ma, du ma yàgg, léegi ma ñëw. Après si la toog tuuti, Mbay Booy dugg jël paaka teg ko ko si put, ne ko boo yuuxoo ma ray la. Sumeekul moom mu ne Mbay Booy maa bañ. Après Mbay Booy mujjee summi yére yi, def ko li mu koy def daal. Depuis boobu mu téye ko fa nag ba si suba si, si la ko bàyyi ay vers 8 heures yooyu si la ko bàyyi mu génn.
Yéen ba mu toogee gisoo leen ko ci guddi gi, est-ce que génn ngeen dem wari ko?
Waaw, parce que moom comme que yaayam la dëkkal, ñun bokkuñu kër. Yaayam jour boobu wër na ko, wër na ko, yaayam wër na ko guddi gi yëpp ba si suba si, si la soog a ñëw ne gisu ko. Moom moo mujjee dem kër yaayam.
Bi yëf yi amee, est-ce que dem ngeen kër ñoom Mbay Boy nga moom nga xam ne moom ngeen ne moo violé xale bi, wala tamit fan ngeen mujjee dem?
Waaw, bi yëf yi amee, man dañ ma ko yéex a wax sax, parce que yaayam nee na dafa demoon gendarmerie. Comme que dimanche la xew, lundi bi mu dem gendarmerie. Bi mu demee gendarmerie bi, ñu ne ko dama nga wuti ji certificat médical. Donc comme elle n'avait pas les moyens, mënul woon wuti ji certificat médical. Loolu moo xawoon tardel yëf yi. Ñoom à la fin bi ñu demee ba jaaxle, xamatuñu fan lañ jëm, si lañ ma ñëw seet see sama kër wax ma ko. Bañ ma ko waxee nag, man aussitôt si laa dem gendarmerie Wakam, fekk fa benn adjudant bu jigéen bu ñuy wax adjudant Ñing. Waaw, moom laa fa fekk, ma expliqué ko nu problème bi demee. C'était aux environs de 13 heures. Waaw, côté yooyu noonu. Bi mu ko gisee, ma expliqué ko, mu ne ma léegi kon dama lay defaral réquisition. Donc bu ma la defaralee réquisition, ngeen yóbbu ko hôpital. Donc ce même jour là même bi ma ñëwee sax, maax adjudant bi dañ doon xaw xëccoo ay wax sax. Xam naa moo gën a tax mu yéexal dossier bi ku dem. Donc bi mu defaralee réquisition bi le même jour, 13 heures lañ fa toog, ñu xaar ba ay côté 18 heures, mu ñëw ne ma on n'a pas de voiture, benn oto moo fi nekk, dafa dem service, kon bàyyi leen ba demee ngeen ñëw, on va l'amener, ñu yóbbu ko à l'hôpital. Le lendemain on est revenu, c'était un dimanche je pense bien. Ma ñëw, mu ne ñu oto baa ngi nii, léegi dem leen hôpital bu ñuy wax Idrissa Pouye. Donc on est allé là-bas, ñu ñëwaat, ñu dem, ñu ne ñu mënuñu ko def tey, lundi. Donc on est revenu le lundi, si lañ ñëw mu yóbbu ñu. Bi ñu yóbboo, c'est par là lañ ko defaral, la ko médecin xool pour la première fois. Léegi médecin bi bi mu ko xoolee nag, xamal na leen ni, xamal na ma ni dañoo violé xale bi, parce que man jot naa ko sax laaj ne ko est-ce que xale bi moo ngi virginité ba léegi, mu ne ma amatu ko. Donc il y a des ordonnances yu mu ko bindal même ak ay examen yu mu doon def. Dans les ordonnances même am na benn pilule bu ñuy wax pilule du lendemain, je pense bien. Donc c'est comme ça que ça s'est passé. Le même jour bi ñu fay jugee, comme gendarme bi daf ñu déposé, après moom mu ñibbi. Avant moo ñibbi, si la ko médecin bi ne demain na ngeen ñëw jël si résultat yi. Donc mooy résultat wu réquisition bi. Mais depuis lors bu ma demee gendarmerie, dañ naa man tey suba, tey suba dinañ jëli ji résultat bi. Par la Gendarmerie bu Wakaam, waaye c'est l'adjudant Ñing en personne sax, l'adjudant Ñing bi nekk foofu, moom mooy adjoint commandant bi.
Gendarmerie bu Wakaam ngeen?
Donc moom en personne moo noon man tey suba, tey suba, ainsi de suite, du jour au lendemain. Noonu lañ def, traîné nañu ba le cas de Californie fekk ñu foofu. Donc par la suite nag.
Cas bi moom moo jiitu cas wu Californie.
Waaw, suñu cas moo jiitu cas wu Californie 2 semaines avant, je peux dire 2 semaines avant moo ko jiitu. Donc par la suite si la ñu cas wu Californie bi fekk foofu. Après moom sax elle n'avait plus de temps, parce que bu ma ko woowee daf naa man bàyyil bu suba nga ñëw. Bu ma ñëwee suba, mu ne ma amuñu oto, benn oto moo nekk si brigade bi, yeneen ñaari oto yi dañoo panne, donc il faut qu'on attend jusqu'à demain. Taxawloo ma, maanaam di ma xaarloo, di ma xaarloo ba à la fin mujjee na lijjanti kaawu Californie ba mu génn brigade bi, man sama cas des fa ba léegi. Donc par la suite si laa ko tegaat pression, di fa ñëw du jour au lendemain. Sa à la fin mu ne ma dossier bi dafa réer. Bi mu ne ma dossier bi dafa réer.
Le dossier xale bi dafa
Dafa réer.
Bi mu ne ma dossier bi dafa réer, je pense bien à l'hôpital sax la wax. Mu ne ma dossier bi dafa réer à l'hôpital. Ma ne ko léegi kon nan la ñuy def bu dossier bi réeree? Mu ne ma bon, si là je suis occupé, dinaa la woo si kanam. Ba ni may waxee yow nii, saa bu ma ko woowee daf naa man suba dinañ dem xool, gannaaw suba dinañ dem xool. Ma dem ba à la fin nag, j'en pouvais plus, xamatuma fa laay tourner. Ma ne bàyyil ma woo média yi, je vais essayer de vous en parler. Peut-être yéen mun ngeen si la nga xamante ni ñun mënuñu ko si.
A dinner date in Manchester with my husband, the Fashion Awards, A memorable trip to Paris.
Ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yéen dégg ngeen lii wala lan? Lii depuis 5 fan si gannaaw la vidéo bi ñu post ko. Anam sax nit ñi gis ko di ko jëlale. 5 fan yi Yàlla la vidéo bi xam Dakar Buzz. Démb ci guddi laa gis vidéo bi, waaye dégluwuma yëpp. Maa déglu tuuti rek dagg ko. Ma ne su ndax ma mën a nelaw also, ndax ma mën a ñëw fii tey pilee ko, ñu dégloo ndoor ko ñun ñëpp. Tamaa bëggoon a nelaw démb ndax may liggéey tey si guddi, su ma nelaw du baax te xóoroon na ma su ma ko dégloo duma mën a nelaw wala dara. Ndax man kenn may déglu naqadi askan wi ba pare tëdd man kenn, xamee wu ma jëkkër, xamee wu ma dara. Duma jig man kenn di ko dégluwaat yi yëpp. Gi nga askan wii, xaw askan wi a dundu métti te bon te soxot te ñeme tappale. Te kat askan wi du wax dëgg, te ku wax dëgg dee. Te gi nga askan wi, nguur gu bon, police yu xamut jumtuwaay, police yu yàpp askan wi te soxot te dundu métit ñoom ci seen bopp yépp ci problème bi la bokk. Déggu leen kii lim leen wax. Gàmbi sax nga fay dem police, ñu ne la police xamut. Man loolu dal na ma, mu mujjee dem Gàmbi nii, xam ak góor gu mag goo xam ne dóor suma doomi mag bu jigéen ku ma suma mag tuddee, koo xam ne xamul sax 10 at booba de amee mu ndaw, dóor ko dóor yu bon ne ko fa doon xeex ak doomam, ñaari gune yi xeex. Ma dem yóbbu ko police, police yi dama police xamul pour ñu ñëw, police buy ànd ak yow xamul, man kenn maa fi des. Police yi tànje oto waxi noppi. Gàmbi boo fa yóbboo nit police, yow yaay wut sa taxi bopp wala nga wut sa oto booy ànd ak dem. Ndax nguur gi danañ jënd police oto yi police? No. Nguur gi ndax buñ jëndee ay benn wala ñaari oto jox ko police station yi, ndax oto ba dana fa toog? No. Police yi fa ñuy dugg sa oto ba dem ci si beneen jànq bu sori, gaare oto ba toog di xéeg jànq ba. Barke salaatu faatiya. Hey, ku xamut ñun lu ñu dal ngaa xam joti defante te ngaa wetut te xaqi askan wi dana la dal. Ku xamut ñun lu ñu dal ngaa xam joti yëfi cagaak waxi cagaak jëfinu xaj di ko di gën a yàq askan wi te xaq gi dana la dal. Ñun li ñu dal du caaxaan. Ay ñun fuñ jëm, ñun luñ def Yàlla? No. Baadoolo bu nit tooñ daanu si kawam wala def ko lu bon, mu daw ñëw police, njëgi taxi sax xamu ko, oto bu mu dugg du ko xam, oto bu mu dugg dem sa kees ba du ko xam, police bu mu yóbbu sa kees ba du ko xam, kees ba noonu lay demee zéro. Gune jigéen gi ba mu dawee woon ñëw report ko, ba yaayam dawee ñëw report ko, suñ dawoon jóg mën naa xam danañ jàpp góor gi. Booba tey faale wuñ ko. Xam nga lu tax? Xamul xaalis bu mu leen dukkoo. Ku ko gis xam ne amul dara, fa doon jaay fonde, ñu fekk ko fa, areñ ko, réeb ko. Ka ko xoo fañ ko war a arrest gune jigéen guga ponis ko. Geneen gune jigéen ga nga xam ne mooy rakki ki ko réeb, kim ko deliver, ka ko xoo fa xam keneen kum ko jox, ku ko yónni ne ko xooxal ma diw, parce que kooku xam na ne su ko xooxee diw du ñëw. Mu xoo diw ma, kooka jël ko jox ko magam, magam réeb ko. Ñoom ñaari gune jigéen yooyu yëpp lañ war a arrest, tij leen lesin. Góor gi ci boppam moom na ko Sénégal wut pour ko mën a génnee. Te gis nga ñii liñ def génn ci fii pour ñu dimbale leen, du ngeen leen dimbale. Ngeen di direeku nag fi mu ne nii ci vidéo yi saaga ndey, direeku ci vidéo yi laalante ni ay caga yu lamb, waaye du ngeen jóg dimbale ñii. Nguur gi du leen dimbale. Su ñëwee si internet bi pour ñu dimbale leen, du ngeen leen dimbale. Ngeen di leen xas instead ne lu tax ñu ñëw ci internet bi pour ñu dimbale leen. Su ñëw ci internet bi nu ñuy def? Góor gi def kii lii, ku dem yàgg na koo def, moo tax mu xam sañ-sañu def lu bon lu tilim li digg bëccëg gi ndara kàmb. Fekk gune guy jaay fonde nga jël ko xoolu ko, taxawaal wut mu ngi jaay fonde di struggle, nga jël ko xoolu ko, Dem màndi ba sa xol sedd, nga xoolu gune ga mu ñëw, nga jël paaka ne ko tëddal bàyyi foos, fanaanoo gune ga ba mu xëy mënta dox. Xaw askan wi moo ruslu. Yéen rusu leen, tiitu leen. Yéen lu ngeen mën a nexee ci lii fi mu ne men di ko jëlale, rusu leen, tiitu leen, moo ma jaaxal. Ngeen gis vidéo bi, yéen ñaataa ko gi. Vidéo baa ngi ni 133 view la xam, 133,000 view la vidéo bi xam. 5 fan Yàlla Dakar ba sa ngi post vidéo ba tey, te internet baa ngi ne yereng ci wax ji, surtout internet gi Sénégal yi, TikTok Sénégal yi. Ba tey ñu ngi lëmbe nag di def seen vidéo yi ñàkk fayda yi, ignore wax ji. Nu ko noonu yëg naa ko bu yàgg sax TikTok. Faalewu leen ko, du ngeen direeku ci lu ngeen war a direeku. Gis nga askan wi fañ dund métit te soxot te buggu jigéen te miin toroxal jigéen, ñoom ñu ci bëri. Loolu mooy dëgg, ki ko weddi ngaa soxot te bon, ndax ku ko meluti xam nga ne noonu la askan wi mel. Xola di seen Sénégal boobu noonu tey xibaar yi, xola di seen xibaar boobu noonu, xola di seen Dakar bés xibaar bi. Ana gone jigéen gi ñu feteel rey ko ne lu tax mu muy fas mu paak bagaasam di tas. Kii bañ koy may 14 at la xamoon, ndax 15 at, xibaar yi wax na ko. Fi mu ne nii 19 at la xam. Paak bagaasam di tas tey bi ñu feteel ko mu dee, jëkkër ja feteel ko mu dee. Lu tax mu xam sañ-sañ boobu? Because defu jigéen muy nit. Bañ ko mayee gune gi, gune gi fa war a toog dee, warta tas mel, warta mel ni Ami Jóob tas. Gune goo xam ne may nañ ko kum buggut, mu wóor ko ne waruñ ko woon a may kii, mu tas, nga ne lu tax mu tas? Te ñoom ñu si bëri ñu ñuy may gune fa ñuy nefu fa di toroxal gune gi nag, far gune gi nobut leen, far ñu di ko toroxal di ci yokk. Gune gi war a toog foofu di jur doom, nga di ko dóor, di ko xas, di ko toroxal, muy jur ay doom mais ni fas wuñ jaale rek toog lay fam yëpp wees. Su gune ga xamee ful la ba xeex rëcc, nga ne bu mu rëcc, nga koy rey. Askan wii dafa bëri feebar, feebari yuur, yuur gu nëb foofu si fa ci bëri. Xam na yu baax yu ne ci askan wii, waaye yi bon moo xëpp yi baax, moo tax askan wi mel ni. Loolu mooy dëgg. Yu fekk commencé yoon du takkul yu bon yi di ko xeex, focus ci yu baax yi, ñu wut yeneen yu baax yu ñu ci yokk boole ko, danañ yàgga xal ko ñun. Ndax xàq yu bon yi ñuy seetaan moo ñuy dal. Xàqi askan ci mag ñi la ne. Askan woo manti gis, soo gisee tubaab yi ñuy développe, dañ dee jël seen xàqi askan di baqel gune yi, di baqel jigéen ñi, di baqel mag ñi, di jox human right xàqam. Moo tax tubaab yi di développe. Duñ gëma di gëma di Yàlla. Soo gisee ñun ñuy gëm-gëm lu Yàlla te développe tuñ, is because ñun xàqi askan yi moo ñu dee dal. Duñ xeexal ñi ñu war a xeexal, muy jigéen, gune ak human being in general, human right duñ ko xeex. Moo tax askan wi yëpp a ngi dund métit, moo tax askan wi yëpp a ngi give up ci seen bopp. Nit ku nekk mu ngi suur boppam tey dox. Soo waxee mu ne la pare naa dee nangam nangam, di jaay jàmbaar jàmbaaroo nga xamee métit te suur sa bopp. Koo gis mu ngay def lu bon, di def ji koy xaj, mais ni duhut nit, def boppam xaj fa xamee métit. Macky Sall, sa waa nguur gi nañ jóg ci gune gi, lijjanti góor ga tëj ko, te ñaari gune yi ko boole ca góor ga nañ leen jàpp. Lijjanti di ñaari gune ya ko xoobam xegg ca góor ga, nga jàpp leen ñoom ñaar tout right now. Sénégal la yépp jóg leen kaa gune gii, gune gi ñu jàpp nit ñi ñu ko def lii ngir Yàlla. Ay yéen, lii da xàq ji dana leen jigam. Gune gii ñu def ko nii, gune gi génn wax ko nii, ngeen di ko jëlale. 5 fan Yàlla vidéo baa nga ne li ngeen ne yereng. Gis ngeen lii bu demee ba ëpp leen loxo, da ngeen rëccu lu tax jógu leen léegi ngeen takk. Da ngeen ne Ami Jóob ndekki lii tax mu daan wax xat yi yëpp. Gi ngeen askan wi bu ngeen ko seetaanee ni 5 at ci kanam, 10 at ci kanam, 20 at ci kanam, buñ deexul da ngeen ne Ami Jóob ndeke daan na wax lii. Man kenn mënumaa def xeex bi, danaa si des suma wàll, du ma mas a give up, waaye mënuma koo def. Yéen ñi war a ànd ci xeex bi yëpp du ngeen ko def. Ci yu ñàkk fayda ngeen di focus, ay waxi laalanteeg saaga ndey ak stupid stuff, mais ni ñu wéru di seetaan askan wu nëb wi le moos. Wax naa leen ba sonn ne askan wi xamul problème yi laalante. Lim xam problème mooy xam kan la war a laal ak kan la warta laal. Gëm boppam ba xam fu mu war a xemalee laalanteem mi ni béy wu sibbutu di cot-coti, moom la war a xam, waaye du wut mbiri laalante. Su ko askan wi mënutoon duñ fi ne ne xus.
Kenn ku ne nga amee junniy doom yoo xam ne suukar sax xamuñ ko. Masumaa gis askan wu tàng xol ba mel ni suñu askan wi mu juddoog tey. Askan wu nëbee nii ba kuy jaay fonde sax si mbedd mi ñu jël la gune gu ndaw, ñu jël la xoolu la di la réeb, yónni sa morom mu xoola nax la di ñu tëddal la fanaanoo la bët set ak paaka. Askan woo mooy jàngale mbiri laalante. Ay waay, askan woo xam ne golo gu lakk gune kum gis takk ko, kum gis biital, kum gis làmbatu. Askan woo xam ne gune gu jigéen gu fi mag te nit masul laa làmbatu, bu la biitalu ruux la loxo wala làmb la bëriwut. Nit ñee ko dul wax rek, nit ñi ñemewu ñoo wax. Ku ne a ngi dee ak sa métit làqu. Su nit jéngoo ba génn di wax, xaj yi yëpp di ko ko xasee, nit ñi gën a làqu, ñeneen ñi war a génn gën a daw, gën a aliyeer. Askan way nëb rek. Ku leen wax ne askan wi mbiri laalante mooy problème, yéen wér ngeen. Askan wi su xamutoon laalante da ngeen juddu. Askan wi dana bëri gune nii, gune yi jàng school sax xamuñ ko. Gune gi wax na la ne jàng school sax xamu ko, te fañ ko abandon, ayam fa ko abandon, te jàng school sax xamu ko, wax na la ko. Askan wi gune yi nga xam ne seen baay dañuy nekk seen àdduna bëriwut. Gune yu bëri seen baay dañ leen di jur abandon leen. Comme maa si suma doom yi, suma doom ji nekk Gàmbi, baayam ni mu nekkee si àddunaam, gune yu bëri du ñuy xam loolu. Suma doom ji mag ji ne Gàmbi, baayam ni mu nekkee si àddunaam, xame ko ne mu ne ci àddunaam, xame ko ak jabaram yee doomam yi mu ne si àddunaam, gune yu bëri du ñuy def loolu. Seen baay du ñuy def. Man suma doom yi seen baay deful loolu. Suma doom yi seen baay mu nga Sweden, du yónnee gune yi bu tuuti leen faale, mais ni ku dee just because man banaa ko te jikkoy xaj jim doon def, bugg jigéen bon, mën a fen, wanut ma buggeel, wanut gune yi mbuggeel, wanut leen loo ma war faa toog di jooy ba abada because ma ko bàyyee mu abandon ma. Who the hell is he? Na dem ba abandon, abandon la. Yaa ngi ma xamee, yaa ngi ma abandon, nga dem tamit nga abandon ma. Soo demal rek. Du ne suma doom yi li seen baay doon Nigerian moo tax mu def loolu. Gambien yu bëree koy def, Nigeria ak Sénégal lay sax. Mbiri africain la. Xam nga te africain niroo jikko dóor gune ak toroxal gune yi africain loof te du ko ba. Yi may wax ci vidéo yi te kenn bugg koo dégg. Dóor gune, toroxal gune yi, jàngal gune métital nit, wan ko ne métital nit is ok, nit du dara. Te su magee di ko def nga ne bu mu ko def. Naa fekk te sibbutu te xamewuñ yuur guy dox. Moo tax ñuy def gune gi liñ koy def pare ñu mag gune gi mag ñu ne bu mu ko def. Yow leneen loo ko jàngal lum do nga fa ne ni nga ko jàngalee bëri wax, jàngal ko lekk ceeb ci loolu rek lay xem, leneen li nga ko jàngal du ko def. Yëpp lay xam, yëpp lay def. Ñun ñoo tàng xol te xal ko. Ñun ku xam suñ problème dëgg dee rek moo lay dese. Nga koy gis te doo si man dara, te soo waxee ñu xooyee la dund métit bëri wax, te ñoom ñoo la gën a dund métit te chronique ba tax ñuy daw problème bi kat. Dund métit dëgg loolu lay dafay tax nga daw sa problème. Ku dund métit lu métit ba métti métti, su ñëwee jàkkaarloog problème bi rek, métit bi xaaf bi dem na. Moo tax mu ñemee problème ba jàkkaarloog moom. Problème muti métit dëgg boo ko xamee ci dara, doo ñemee jàkkaarloog loolu naan nga ciy wax wala nga koy faj, ngay daw làqu. Sorry, I'm not gonna be telling you information about my own child, my first child and stuff. I already have idiot people that was in abusing my children here on the internet that the police are working on that case. Huh? Askan wii fa bëri nit ñoo xam ne fañ dund métit te soxot te give up ci seen bopp, faale wuñ seen bopp. Xam nga ne ñàkk a faale sa bopp rawul nga xoo gune gii bugg lu yomb ba bugga dee gis gune guy jaay fonde nga xoo ko, ñu indil la ko, nga dem màndi ba sa xol sedd, nga jël paaka xubbi sa bunt tëj gune ga ba bët set, fanaanoo ba bët set, ba gune ga xëy mënta dox. Te yow li nga foog ne moo lay rëcculoo mooy jos nga ubbi sa gémmiñ ne ko su ko nit ñi yëgee ma rey la, danañ ma tëj waaye dinaa la rey. Foog nga ne loolu rek soo ko waxee rek yow fine, yow good to go, nga dem jëliwaat geneen gune. Ku xam ñi kii ñaata gune la ko def, ku Xam kii ñaata bu ne la ko def. Lu tax kii yëpp askan wi ba ñemee def lii? Because ñun ñoo ko ci ba. Because ñun askan wi ñoo du jóg, pardon me, xeex xaj yi ñu war a xeex, duñ leen di xeex. Fi mu nekk ni vidéo bi sax, su fekkoon ne maa sumee ko def taati ne wala may saaga ndey wala may def vidéo bu bon ma warta def vidéo laalante xaj yi nit ñi def nu ko noonu, àddina si ñu ngi koy séddoo. Nu ko noonu dana xam lu ëpp 20 séddoo yi, nu ko noonu dana xam lu ëpp nit ñi seetaan nii, whatever amount nit ñi seetaan nii, ni ko noonu dana ko ëpp. Just because maa ngi def vidéo bu bon bu yàq askan wi, that's all. Just because su fekkoon ne maa ngi def vidéo bu bon bu yàq askan wi, just because of vidéo bi mu ngi yàq askan wi rek, nit ñi danañ xëpp ñi koy seetaan, danañ xëpp ñi koy séddoo. Nga gis ne askan wi nit ñu bon ñi ci ne ñun lañ yëpp fañ xam ne ñun ñoo duhut nit. Ñun waa askan wi yëpp tout, muy nguur geek nit ñi yëpp, ñun ñoo duhut nit. Moo tax waa xaj yi ne ci askan wi xamee seen jikkoy xaj di ñu ko def. Li ñu war a xam nag mooy lii: suñ doom yi duñ ci mucc, suñ doomi mbokk yi duñ ci mucc. Xaj yi suñ demee ba comfortable ba tireen yeneen xaj ba ñëpp coggal ya coggal ak xaj gi tasaaroo ci réew mi, yow sa doom yi duñ ci mucc, suma doom yi duñ ci mucc, kenn du mucc. Xam nga ñaata nit ñoo ne bitim réew fi te dem Afrique holiday sax ñemewuñ ko? Comme ni may bugg a demee nii yóbbu sama doom, ñu bari ñemewuñ ko. Ñi ñaa ngi koy daw fi mu ne de. Nit ñu bari fi mu ne fa ñuy toog di wax ne sama doom yi ñemewuma leen a yóbbu Afrique. Est-ce que loolu jàmm la? Suñ doom yi juddoo fii, jàng ba war a xam liggéey yu baax, gune yi fi def seen bopp nit yëpp war a mag barke incha Allah, ñu abandon Afrique, ñemewuñ faa dem. Ndax loolu dana baax si Afrique? Non. Gune yi seen xam-xam yi bitim réew bi dañ ko war a yóbbu Afrique, développe Afrique, ndax ñoom ñoo ne ci tubaab yi, xam li tax tubaab yi développe, gis seen système bi for exemple, ñu war koo indi Afrique, développe Afrique. Kon su ñemewut a ñëw Afrique, baxee Afrique ni mel, Afrique continuer di xal ko, ndax Afrique dana développe? Non. Lu tax ñemewuñu ñëw Afrique? Façon yii ñuy gis te ñun duñ ko xeex, façon yii ñu war a jóg takk suñ ndagg ndigg xeex ko, surtout ñun Gambie ak Sénégal, ba lii wàññeeku, lii dakk, nit ñi mën a ñeme réew mi. Agressé mu bëri meeg yu bon yu bëri yëpp ñun ñoo ko du xeex, surtout ñun ñu xamee internet, xamee vidéo. Soo defee lu bon yi xew pour nit ñi xeetante wax, pour nguur gi tam déglu nit ñi wax, nit ñi jóg, xaj yi yëpp jóg fay kaa nit ñi fay ne ngi jë problème xam dem kaa nit ñi hey kii ha bon. Mais ni ñoom ñoo baax, ñoom ñi lay jëw, yow duhoo nit bañ di la jëw ci yow. Nit ñi ngay jëw diñ tere ñu ne ngay jëw nit ñi, ngay kaa nit ñi, problème nit ñi ngay wax nga leen di kaa. Léegi ñoom ñi lay jëw, yow mii kaa nit ñi, yow duhoo nit, ñoo la jàqa daqa jëw ca kermango yaag waañ yaag téléphone ya, fuñ toll ñu ngay baf ba fii jëw. Yow loo jëw lu ne ci xibaar ya pare nga koy jëw, lu xaj yee golo yëpp dégg, nga indi ko discours si pour nit ñi seet problème bi faj ko, pour nguur gi déglu nit ñi, nit ñi it dégg xam réew mi lu fi nekk léegi, ñu mën a moytu, mën a jox xeex ko. Nga ne borom fay kaa nit ñi. Léegi yow loolu noonu baaxut, borom fay kaa nit ñi, loolu dafa bon. Soo léegi nga dem wuti vidéo laalante, dem wuti vidéo saaga ndey, loolu moo gën nga xal ko ta naa fekk. Gi nga problème bi suñ jógu takkul takk xama takkul xaw ma takkul ko nguur gi gannaaw ba fa demee police duñ la dimbale. Ah, ñii dem nañ police, luñ fa jëlee dara. Ñun fi ne ñoo raw soldaar yi Afrique yi. Ñun ñu ne ci internet bii, suñ takkoo def suñ bopp nit, ñooy raw police yi. Te nguur gi luñ leen wax dañ ko dee déglu, luñ say wax ko nguur gi daf ko dee déglu. Yéen a ko tey buggu nit ñi xam ne ni mu bone. Benn nguur buggu nit ñi xam ni mu bone. Nañ leen jóg, lu xew rek lu warta xew ñu jóg takk suñ digg, yuuxu nguur gi le, yuuxu nit ñi le, ñépp di ci def vidéo. Waaye suñ ko defut ne ci internet bi diree kuy wax waxe xaj ak juutoog mel ni ay xaj yu lamb, duñu dimbale askan wi fa nëb ba pare. Aha ko lii si gën a tuuti. Man Dakar ba du may déglu seen xibaar yi bët bu set, wax naa leen ko ni ko noonu bët bu set ma indi fi jóori kaaxi Dakar ba si fay métti suma dënd bi su ma koy déglu, te maa xam problème bi ak li ko waral yépp ba mu xëpp, fay métti suma bopp bi. Konoon indil naa leen fi kaayi daanu ci nit ak soode nit ak lu ne bët bu set, kaayi bon yi métitu askan wi def nit ñi, métitu askan wee tax nit ñi def lii. Moo tax góor guñ jaale googa xoo gune gii ba mu ñëw mu di ko làcce làcce ba gune gi xëy manta dox.
Xaw nit ñi lee bon te caga te dundu métit. Na nguur gi lijjanti gune góor, xaw ma góor ga def kii li duhut gune. Mu ne góor ga fa daan fox ak baayam, magam jëmm la daan fox ak baayam. Ku dem criminel yi mandikat la, moo tax mënta xam jabar. Moo koy yëg fa dundu métit, moo tax mu xal ko, waaye du rey nit ñi de. Na ko nguur ga lijjanti, tëj ko, ñu jaale ko. Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ku mas a gis lii askan wu mel nii te nit ñi di seetaan kii? Kii waroon na ci TikTok yeeg Facebook yeeg ñëpp di waroon na nekk di live kii problème am bi, ñu lijjanti góor ga, lijjanti ñaari gune yi ci bokk yépp pour nit ñi buñ defati lii. Ngeen di ko seetaan. Yéen a tax nit ñi yàpp nit ñi, yéen a tax nit ñi yàpp doomi nit ñi. Lu leen neex def bi ko fay xam ne askan wi wéruñ, loo defit nit ña romb la di déglu mbiri laalante ka déglu leneen romb li nga def. Comme ni ma leen ko waxee, xam leen ne seen doom yi duñ ci mucc, sa doomi mbokk du ci mucc, ak xàqi askan wi danañu dal ñun mag ñiy seetaan. Ñun mag ñi, surtout ñun ñu amee internet, surtout ñun ñi xam voice pour mën a wax, nit ñi di ñu déglu. Suy wax waxi xaj la sax, seetal Yàlla te nga use sa voice bi boog nga wax lu baax loo war a wax yenn yi boog. Waaye déedéet, jël sa nit ñi lay wax ñu xa dund métit ñi ba xalku ni yow, nga xam ne waxi xaj rek la ñuy déglu. Ñuy ñëw si yow all the time, ngeen di sol seen brain bi wax yu nëbit xaj yi le all the time. Askan wi yëpp di gën a caga, di gën a ñàkk jom, di gën a dox xaj, di gën a réeb gune yi, jigéen ñi di gën a give up on them, di gën a gëmadi seen bopp, gune yi góor yi di gën a gëmadi seen bopp, di gën a caga, sëy yi di gën a tas. Ndax sëy laalante du ko xamee. Xam ne ñu bari tey ñu ngi am jàmm ci seen sëy yi te kenn xamu kañ lañ gëj a laalante. Xanaa ne ko doon jëkkër ja bu feebaree ba mënatul daa nangam nga koy ba. Xam na ñoo xam ne seen jëkkër fa am accident wala feebar, Yàlla tere, te fa ñuy toog ci jëkkër ja di ko yóbbu puus puus dem ak ñëw, te duñ ko tas ndig fañ ko bugg, te jëkkër ja defal leen teraanga teñ bugg ko tam do seen xarit. Sëy li koy xame mooy yow nga gëm sa bopp te mën a wax dëgg, te nit ki do sa xarit nga do xaritam, ngeen xemale seen bugg-bugg di wanante love. Love ak laalante is totally different. Laalante laalante la tudd, love love la tudd. Bugg nit ki, kàddum sax boo ko déggee fa lay doy. Waaye nit koo xam ne laalante moo tax nga bugg ko, nga xamee métit te caga te xay dal la, ngay cot coti ni béy wuñ jaale, te ngaa war a hubbi palaas yi kat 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 kataa di rang. Wéetoo ku bugg laalante dëgg wartane si mbugeel. Laaj ko nit ñi xam la mbugeel. Ku bugg laalante dëgg fa war a def boppam caga free, diree ko xaj yeeg yëpp di ko xéeg, because mbugeel is about building future. Ngeen xalaat seen future, xalaat seen wér-gu-yaram, xalaat doom su dee xam ngeen doom, nekk ay xarit, xànd dem exercise, xànd waxtaan, you know, kele dem liggéey ñëw, kële liggéey ñëw. Waaye su ngeen liggéey sax yéen a ngi koolante wala ngeen bindante waxtaan. Bii bi nangam, courant bi de nangam, gaz bi nangam, wala diw nangam, wala fañ war a def nangam, wala diw fañ koy takk, wala nangam, wala ndax yëngale xew nangam, ngeen dox xarit. Loolu mooy sëy. Sëy mooy partner. Pour nga xam partner booy xànd ngeen dundandoor si àddina si, nga xam koy xàndal di dund sa life partner, koy xàndal si àddina si dundandoor ak moom. Loolu la tudd. Wetu leen, xamu leen luy sëy, xamu leen luy love, ngeen a dund métti te toskare tëb ci peelu nag, foog ne sëy is about mel ni fas wuy sëy rek. Xaw askan wi leen nëb te xal ko te cagabal. Métit wee tax askan wi caga. Métit noonu lay def, fay tax nga caga di cot coti rek, gëma di sa bopp, def sa bopp xaj. Métit noonu lay def. Tey xut lu la bégal nag, you want to be happy. Loolu du tax nga happy ni fas wuñ jaale. Ñaata sëy nga fi sëy ak nit di ko laal bañ di ba muy cot coti ni ku ñuy waaj a jaale, balaa ëllëg sëy ba tas. Hello. Bala muy dem di xéeg ñeneen, lu tax doo koy bugg? Lu tax doo koy alaa mu dem xéeg ñeneen? Gannaaw nga ne sëy bi is all about laalante, is good, is nice. Kon lu tax su demee di xéeg ñeneen doo ko ba? Ah, exactly. Su boobaa na si ngay xam ne life is not all about laalante. Nga naan no, nga waroon a xem si man. How? Te di yow yaa wax ne ku bugg laalante nga bugg.
Koo xam ne fu mu toll mu ngi cot coti ni xar muñ jaale nga bugg. So doo ko ba mu def lu muy def, su la indilee feebar nga jël ko. It's fine. Xobi tenkili bàyyi. Askan wi, barki salaatu faatiha, fay tàng xol boo xamee problème te askan wi nga bugg ko, sa xol bi si tàng lay dëkk. Te askan wi gëmm rek ne mukk du nangu problème bi. Métit wee tax, métit fay tax ngay daw sa problème, daw problème yi nga war a jàkkarloo, takkul ko, wecc yi nga war a wecc, métit du ko nangu. Askan wi fekk xamul ne métit bi mu dund mooy problème am te mooy ennemi, askan wi danañ ko jaale walla te du ko nangu. Fee ne di daw di wuti ay yu kenn xamul, ay xeesal ak dem ci xew di wane ne maay diw ak direeku di jaay mën a togg ak direeku golo goo gis takkal fiig ba xay dal ko lu ne rek la askan wi la di direeku bay xam fayda yi ñu war a direeku di jaay ne maa xam lii ak nii ki naaxaak métit bi yëpp. Métit bi loolu lay def, li métit di def yëpp la askan wi di dund everyday. Soo demee ba jàng li métit di def ba nga xam ko, ngay bugg a xaru, nga ne ndeke lii a tax ñu mel nii. Dund li ko dund métit rek la askan wi di dund tout. Man sax xam naa ko, li may def bugg a faj askan wi ni loolu tamit ku dund métit fa koy def, bugg yëpp baax. Waaye at least maa ngi try, at least maa ngi ko indi si na yëpp baax, dan indi ko ci juutoo xajeeg na yëpp yàqu. Comme ni ngeen di def, give up seen bopp bu give up askan wi yëpp. Ñun ñëpp buñ give upee muy xay de. At least maa ngi jàng li métit di def nit, xam ko te di ko moytu te ñëw di ko yuuxu. Ñun ñëpp buñ ko defoon foogoo ñu am jaam, foogu leen mooy garab geen. Waaye déedéet, bi ko ngeen a dund métit te chronique ci te min ji koy xaj ji leen métit di def loo du ngeen ko nangoo ba ndax wecci neexul. Ngeen di direeku nag fi ne ne leen nit ñi ba ngeen continuer di yàq askan wi. Kenn nga but leen, waaye danañ wax askan wi ne xaj yi seen liggéey bi oytu leen ko. Xool leen liñ war a focus rek. Adama Barrow yaag Macky Sall yépp jóg leen. Gambie sax fay xam ay réeb. Afrique tout la, bitim réew sax xam na réew, waaye Afrique soo gisee réew bi bàjjo yu bon ya fa ne fa façon yi tax nga dem police, police duñ la dimbale. Police yi Sénégal nag nañ jóg, gendarmerie yaag reber yi xaw ma, gendarmerie xaw ma, ñépp jóg leen lijjanti kees bii. Kii ñëw na ci yéen, dimbalewu leen ko, dimbale leen ko mbaa ñu suuli leen nag yéen ñépp tout. Danaa leen defal vidéo bu Yàlla sàkk yow Macky Sall, vidéo yu bona bona bon soo lijjantiwul kii keesam bi. Ku xam ku la xam na la ko wax Macky Sall. Léegi nag nga jóg lijjanti kii, moom laa la gisee. Waxal sa police ñu lijjanti kii, njiiti police yi Sénégal ya. Ku xam ku ko xam ne leen ko mu jóg, néew ma ci caaxaan de. Kii su ngeen ko lijjantiwut danaa ko ne di kaa di ko kaaxaat di wax nguur ak Sénégal gii lu mel ni xeme te du ngeen ci man dara. Jóg leen nag lijjanti ji gune gii mbaa ñu suuli leen. Ngeen di bonte xiis. Gune gi fa xamul xaalis moo tax faalewu leen ko. Te yéen ñu bëri kat ngeen a bëgg gune, yéen waa nguur geeg yépp tout yéen a ci xem. Yéen ñu bëri ngeen a bëgg gune yéen ci seen bopp, moo tax du ngeen di faale gune goo xam ne fañ daanu ci kawam. Xamu leen loolu. Soo gisee góori Afrique ñoom ñu ci bëri suñ daanoo ci kaw jigéen duñ koy faale, fañ bugg gune bugg daanu ci kaw jigéen. Ñoom ñi ko ci defut bëriwut. Ku ko weddi fay fen. I don't care borom ñaata at la am. Taxawal ma xala di si serious. Ku weddi li ma lay wax nii fay fen. Chinese yi sax xam nañ ko. Afrique, niti Afrique, góori Afrique ñu tëddut ak gune wala tëdd ak jigéen joo xam ne buggul nga tëdd ak moom bëriwut. Barke salaatu faatiha buy 10 la, juróom-ñett ya yépp def nañ ko. Tëdd nañoo jigéen joo xam ne buggutoon ñu tëdd mu tëdd ak moom, wala mu tëdd ak gune, wala mu làmbatu gune, wala jos xemem gune wala dara. Xam nga lu tax suñ maam yi ñu daan gis ñuy sëy ak gune? Xam nga askan wi yeneen nit ñi buñ ko daan defee fañ ko teel a ba, ñun ñoo ko mujjee ba. Ñun ba tey baxuñ ko tëdd ak sa sëy ak gune. Ñun nit ku ñuul ba tey baxuñ loolu.
Ñun Afrique nit ku ñuul moo tax nit ñi di ko def. Tëdd gune, tëdd gune la doo seen mata nga takk ko not. Te ñun nit ku ñuul du ñu nangu dëgg it, bugguñ dëgg, bugguñ lu ñu dimbale it. Ku wax lu ñuy dimbale ñu sànni ko, kuti keneen kuy wax lu ñu yàq ñu promote ko, di def fake promotion. Moo tax ñun lu àdduna si xam lu baax, ñun ñoo koy mujj a xam, parce que bu ko kenn nit jàngee ñëw di ñu ko yootal, ñu xas ko, tuutil ko, ku ko daw noppi, ñu continuer seen jikkoy xaj. Muy lu baax lu ne nag su doon mbiri lii sax. Doomu Adama Njaay sa yaram yi moo du nangoo wecci def lu baax, fay programme boppam ci lu bon li nga miin. Yow yaa xeex ak moom. Ñun ñooy xeex ak suñ système bu bon bi ne si suñ yaram bi ak suñ xel mi. Ñun nit ku ñuul, surtout nit ku ñuul Afrique, feek defuñ ko duñ mas a xam président yu baax, duñ mas a xam jabar yu baax, jëkkër yu baax, communauté bu baax, nothing. Danay yàgg a ñàkk, xaalku, dundu métit. Suñ doom yi seen àdduna dana yàgg a yàqu, ndax ñun mag ñi ñoo dee seetaan askan wi muy nëb, ñuy focus yi do xaj yuñ warta focus, di fa def xaalis bu fa la ñuy def xaalis bu bëri. Ay man maa la gën a seerle yére, su ko defee gune yi jóg di compete yére, nit ñi di leen xéeg di leen fay, wala nekk ak paa yi pour jënd yére wala lan. Ay xew li man maa fay toj. Ay diw sàngam doomam moo gën a barke sa doom, su ko defee sa doom yi jóg, bu ñuy dee sax nañ barke baay foos, bu ñuy cagatu sax nañ barke baay foos. Ay diw fa jinne yee ko mbéj moo tax xamul dara. Ay nangam lu ne rek ñu def xalaat bu bon, bu lëndëm, bu tilim, bu wédadi, bu ne rek ñu di ko dugalante ci xeli nit ñi le. Barki Yàlla, ñun fa xam luñ def Yàlla, lii du neen. Ñun nit ku ñuul, surtout africain, fa xam luñ def Yàlla, mën naa koo gëñ. Àdduna si yëpp xeexu nañ, ñun ñu lànk ne duñ xeexu. Technologie mu ngi fi, book yi mu ngi fi, xam-xam baa ngi fi, nit ñi ko jàng. Bu ñu waxee ñu ne ñu ñëpp fañ dund métti te dof te bëri wax. Suma maas yi, man maa dëgër bopp, moo tax may wax ba tey de. Man xat yi yëpp ñu ngi may xooxee dund métit ak dof ak bëri wax, ñett yi. Depuis Facebook, depuis day one, benn kàddu bi laa di wax depuis day one, dara ceeñu. Te kat ñi ma koy wax ñoom ñëpp ñu ci bëri ñu ma gën a dund métit, ndax suñ demee ba gi dégg suma kàddu gi, xam njëriñ gi ci ne, ñu di ma wax lu rek, booba lañ xam métit bu raw suma bos. Surtout nag xaj yi wincal seen geen yi ma koy wax, nga xam ne boo leen gisee rek xam ne ñooy masta métit yi. Métit people yi may xas ne man maa dund métit, mënuma ree sax, lii du mbiri ree. Subhanallah. Lekka gu ma ma énergie ree sax, te lii du mbiri ree. Métit people yi ma wax la ma ree jàppe wala métit people tak de. It's true, métit people yi xam ne way dinaa dee. Métit people yi nga xam ne ñu ne man la ñuy wax ne maa dund métit moo tax may wax, wala moo tax ma bëgg askan bi defaru wala jos nanga. Munu maa ree. Xam nga man su ma commencé ree duma koy ba. I don't care luñ ma wanti wooye, at least man maa ngi ñëw suma askan yi ma bugg ko, xéene ko mu xam li ma xam, xéene ko mu gëm boppam, def boppam nit. Ak ñoom ñi nga xam ne fañ give up ci askan wi, hate askan wi, pare pour askan wi def boppam xaj comme ñoom. Bu ci gën, bu ci tare, bu ci baax ci askan wi. Exactly. Waaye gi nga askan wi fa xam nit ñoo xam ne fañ dundu métit te give up si ñoom, te give up ci askan wi, pare pour yàq yépp, maasi ki réeb kii ak maasi jos ñeneen ñi, ñeneen ñi. Ida borom fay def video or not, ida borom mu nga toog sa kermango yow, wala police la, wala président la, I don't know, you know. Just nit ñi dee def yu bon yépp te continuer di ko def te ne duñ wecceeku. Fañ dundu métit te pare pour yàq askan bi. Léegi ñun ñoo war a jóg takkul leen, won leen ne xoolal lii fañ ci sonn, fañ ci xam enough, te lii duñu dimbale. Ñu xool suñ gune yi seen ëllëg fa mu war a jëm, ñu xam ko, xam gune yi ëllëg lañ yelloo. Waaye déedéet, fa bëri ñeneen ñu dund métit te naa fekk ñoo xam ne fa ñuy ne ci ron di sux-suxal nit ñi. Jërë ngeen jëf.
Di wax nit ñi ne waruñoo def lii wala waruñoo wax lii wala nanga, maanaam nit ñi nga xam ne fa ñuy jóg di xeex pour askan wi fat xeexu balaa moo tardé, ñu ne nit ñooy waruñoo def loolu, fa ñuy jooje nit ñi wala jos na nit ñi noppi. Te kat ñoom ñuy wax loolu ñoo dàqa jooje, ñu ngi jooje kon nit ñi si li ñuy jooje nit ñi. Nit ñi ñuy jooje xaj yi xamee jikkoy xaj yi, nga ne xaj yi xamee jikkoy xaj yi nañ leen ba yeneen nit ñi leen di jooje ñoo bon. Kon yaa ngi jooje nit ñi jooje xaj yi, te kon yaa gën a bon xaj yi. Te ba tey dosin mi ne xaj yi fañ baax wala seen jikkoy xaj yi fa baax. Dafa jos miin ne fa jikkoy xaj yi fa ànd ak naafeq. Da dosin mi ne fa baax, fa ànd ak naafeq. Askan bi dafa bëri jikko ju bon ju ànd ak naafeq joo xam ne nit ñi dañ koy normalise. Ngeen a bugg a ñëw, ok, ku ñëw dinaa ko dugal. Bës leen te séddoo, bës leen te séddoo. Jigéen jaame palaas ak caga ba nga xam ne moom la kii jàpp na ko, nañ tëj palaasam ba de. Danaa ci def vidéo soose incha Allah. Fa xuuteeg lii loola Gàmbi la ne jigéen ja Pa Modou Bojang doon wax. Waa yow maa ngi lay jël de, mu ne connecting. Man xaal bi ma indi bugg koo ndékkee sax mënuma koo ndékkee, te man maa ne woon may ñëw make up ñu waxtaan, ma ndékki ba pare fay vidéo bi taxalaat ko def current affaire. Waaye suma xel mi moo ne ci vidéo bi rek depuis démb ma ci dégloo tuuti mënta génn suma xel mi. Soo si laa tëb rek pilee ko far mënatuma lekk sax. Danaa si def vidéo bu ndaw suma pare incha Allah. Na Sénégal yépp jóg wax ci gune gi, xàqi gune gi dana leen dal bu ngeen ci waxul. Gi nga ñun askan wi xàqi nit ñi ñoo ñuy dal suñ baxee yi ñu war a wax ne duñ ko wax, di ko ragal a wax wala jos di ko daw wala di naafeq, I don't know. Ragal a wax wala.
Jël Oui, allo, ça va?
Allo. Waaw.
Naka yaa ngi ci kawam, yaa ngi ci live bi, c'est bien de. Allo.
Yaa ngi
Ouais, allo.
Yow fi nga nekk fa xam yow.
Ah non, dama newoon ci benn place dibiteri, bàyyil ma bouger tuuti rek. Mais dama doon suivre live bi, dañ doon ndekki nii di suivre live bi quoi.
Waaw, maa ngi lay dégg xasi.
Voilà, merci beaucoup. Non, man maay présenté journal du village, Fary Ndiaye.
Aha, Fary Ndiaye.
Waaw, ñun affaire mbay mi ak tool yi si yooyu la ñuy yëngu daal, sama compte si loolu lay daw daal.
Ah, loolu baax na.
Waaw, très bien. Ma dégg ngay wax léegi affaire xaal, ma ne sama xarit bi bàyyil ma jël soxna si.
Ah, xaal, waaw. Xaal laa bëgg a ndékkee, moo ne nii mooy xaal bi, xaali tubaab yi.
Très loolu laa dégg nga wax nag, loolu laa dégg nga wax.
All right, waaye débat bi du loolu sax de, waaye loolu baax na kay, waaye beneen yoon incha
Waaw, mais anything, kon damay bàyyi ba prochainement. Dama duggoon rek in ma seulement pour nuyu la rek.
Jërëjëf waay.
Waaw, pour wan la ne la bon, li ngay def neex na, débat bi neex na, mais de rien quoi.
Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah, because débat bi tey pour gu nekk jigéen boobu la.
Waaw, thank you, thank you very much. Yeah. Léegi génn na.
Waaw, booy génn ni nga def, booy génn ni nga def, booy génn ni nga Waaw, da ngay def.
Def naa ba dem annulé bi.
Kii de mu ne mbiram xaar la doon wax. Wallahi góor gi bu ma reeloo waay. So guys, man ku fekkee ne ngeen a bëgg a dugg, ngeen wax si wax ji ngeen dugg, su dul lool ma dagg vidéo bi. Bi ko wax naa si li may wax ba pare. Hopefully ne nguur gi dinañ si def dara, buñ si deful dara dinaa continuer di ko débat, du ma ko bàyyi de. Fi ne gune gu génnati, muy góor wala jigéen, nit ku génnati te xamul justice, ah, muy Gambie wala Sénégal, danaa nekk di ko débat, di ko débat ba boroom xam justice. Waaw, by force. Gannaaw nguur gi fi ne duñ faale nit ñi, buñ demee police duñ leen faale, ne nit ñi ñëw ci internet bi. Ku dem police faale wuñ la rek, ñëwal ci internet bi. Wala nga bind ma man Ami Jobe, email ma amiholof@gmail.com. Jërë ngeen jëf, Khady Faye, jërë ngeen jëf.
Jigéen ñi ñëpp a war a dugg ci lii te jigéen ñaa ngi ne yere. Góor sax, góor goo xam ne bëggul gune te caga ta bon fa war a dugg condemn lii.
Asalaamaaleykum.
Aleykum. Aleykum salaam.
Ale
Ziar naa leen.
Fay naa la.
Yow may
Yeneen ci jàmm.
Alhamdulillah, sant Yàlla.
Alhamdulilah, yal na Yàlla doole jàmm. Ami.
Amin, amin.
Ah.
Ñu ngi lay nuyu leen ziar. Lii am na solo, xale bu jigéen bi dañ ko war a dimbale. No Sénégal dafa metti. Lii su doo dalee gisoo ku la jàppale parce que amoo poste bu diis. Fekkoon am na poste bu diis kon du demee ni, mais ñu tëddee la mu leer naññ nga am sa confirmation, ñu ne duñ topp waa jàpp ko. Dañ ko war a jàpp, dañ ko war a tëj parce que dafa yàq doomu jàmbur. Ak xale jigéen yi ko doon woo, ñëw di ko woo kaay wuyu ba mu dem, ñooñu dañu war a jàpp parce que jigéen du caaxaan. Ndaw ndawu jigéen nga dindi ko ci moom te neex ko du caaxaan.
Ah, gune ga xëy dox sax mënu ko.
Du caaxaan. Ah, da ko fanaanoo, nga fanaanoo jigéen, xale bu xamagul dara. Xam nga xale bi xamul dara moo tax mu fanaanoo ko, mu yeew mënul dox. Fekkoon xam na dara, bu yeew xëy dina mën dox, mais dafa xamul woon dara. Toog di jaay sa fond, toog di jaay sa fond, ñu fekk la fa, woo la nga ñëw, ñu yàq la ba nga yàqu, ñu sànni la.
Waaw.
Léegi nag ñu lay wër, kenn du la gis. Dañ la war a gis, dañ la war a téye, dañ ko war a téye, dañ ko war a def, dañoo war a teg moom lu diis ci moom. Dañ ko war a tëj ay ati ati at, du gis biti bi. Yàq na doomu jàmm, ndax ndaw moom su xasee ba dem dootul ñëw, te loolu da koy def traumatisme boo xam ne dootul gaaw dañ ci moom. Il faut ñu jàppale xale jigéen yi.
Xam
Kuñ ci tooñ, kuñ ci def yu bon yii, boo demee police faale wuñ ne nga dugg ci internet bi yuuxu di nga gis ku la dimbale. Am ñoo xam bu ku mel ni Ami Diop, suñ duggee internet lu ñu gis dinañ ci wax. Man na kontaan naa ci lii, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba kii ñuy se ba police jóg def seen liggéey, ñu jàpp kii, parce que lii du yoon.
Jërëjëf waay, baxuma ko de, danaa continuer di ko kaa ba fekk jàppuñ góor gi, duma ko bax.
Ah, kaa ko de.
Baxuma ko de. Incha Allah.
Kaa ko de, kaa ko lu bari waay. Baax na.
Jërëjëf waay.
Maa ngi jéggul, maa ngi wàcc.
Jërëjëf sis, jërëjëf Xadi. Waa allo.
Ami, xam naa, like I just wanna say alhamdulillah, like conversation yi nii, xam nga Gambia moom ak Sénégal, ñun moom Yàlla rek, mu ne ko Yàlla rek. Yeneen saa soo xalaatee danga xalaat rek doo at least xam nga kii ñëw na si biti mu wax lu xew, waaye ñu bëri duñ dee mën a am opportunity boobu noonu. So ma first of all dama la moom bëgg a thank for like giving this girl a voice, di ko dimbale nii, cause soo si waxtoon dara, waxuma ne gaa duñ si def dara de, waaye ku nekk nii la ko gisee, ñu romba ko, kenn du si wax dara. Kii dafa wax ne kele moo ko war a wax, kele kii wax ne kele la ko war a wax. Te Gambia ak Sénégal su ñëwee social media duñ fi ñëwee dara de, di ñëw di saagante saagante ndey jàmbur yi, bàyyi jàmbur yi, duñ musa wax lu important loo xam ne dafa make use. Case bii nii moo ñëw si biti ñu dégg ko, waaye case yi nii dañ overla bëri Gambia ak Sénégal, dañ overla bëri Gambia ak Sénégal. Dangaa gis koo xam ne bëggut a sëy, gis naa yu bëri sax, koo xam ne xale bu ndaw bëggut a sëy ak paa, ñu forcé la jox la paa, nga ñëw nekk foofu noonu nga biir, loolu yëpp ne nekk complication. Taxa nga fii nii soo defee loolu noonu, loolu rape la. Xale boo xam ne mutu dara, soo ko joxee koo xam ne mun naa nekk baayam wala baayam sax, loolu lu tuuti la, grandfather, loolu rape automatically. Waaye I'm very, very thankful ne yaa ngi create this type of spaces boo xam ne jigéen ñi dañoo feel like they can talk about this kind of stuff. So man dama dee post ay videos, but like I try, dama dee try kind of put avoid anything that has to do with like ay Gambia politics ak like yu xóot daal, because man dama xam suma boppa, because man duma jël suma ndey ak suma baay ñëw si internet bi, defuma kenn dara, nga ñëw fii nii dama saaga for like useless stuff. Because last time maa ngi doon chat ak ay góore Gambia, just talking about like issues yoo xam ne dañ dee dal ay jigéen suñ dëkk, yoo xam ne they're just not supposed to be right, even su ñëwee si affaire yi sëy, xale yu ndee face. And first-handedly must now witness this kind of situation with someone who is like very old, older, ak xale bu ndaw, xale boo xam ne amut xamut dara, di ko def lu nekka, muy wax xale bi ne soo ko waxee nii sax duñ la gëm.
Parce que man maa nekk mag bi. Manipulation yooyu noonu te façon yooyu noonu nit ñi dañ dee mën a am façon conversation yi. Gambie ba léegi soo demee si school yi, sex education sax dafa dee nekk. Duñ dee jàngal xale yi lan moo nekk consent. Luñ la dee wax ne bul biir information bi dem na ñëw na, foofu la em. Duñ la dee wax ne noo war a protect sa bopp. Waaw, jigéen soo soxlee lii, góor yow yaa tempt góor pour mu def la lii, blaming the victim instead of like protecting them as kids. Soo ñëwee soo waxee ñu ne waaw, jigéen warut a wax, danga war a noppi, danga war a calm, danga war a def nii, danga war a def nii, danga war a def nii. Waaye kenn toogut sa doomi góor yi teg leen nga toog nga wan leen ne soo bëggee nekk góor, nga bëgg a nekk góor boobaa, nga bëgg a jël jigéen respect ko, toppatoo ko. There are certain things that nga war a understand. Jigéen ñu nekk ñu like, how do I say this? People that claim to be religious, ñooñu sax sometimes, yana ma Yàlla baalal, they are sometimes so irritating to me, yeah? Because yow soo ñëwee fii nii di wax ne waa jigéen waruloo sol lii, jigéen waruloo def lii, jigéen waruloo dem fële, jigéen waruloo xool, jigéen waruloo def, jigéen waruloo def. Yàlla dafa jox so much authority to góor for a reason. Dañ dee wax ne waa jigéen danga war a muur, danga war a def nii, waaye kan moo dee toog fii nii nga toog sa ay doom yu góor nga wax leen ne jigéen danga ko war a toppatoo, jigéen ke danga ko war a kersel, jigéen danga ko war a protect from certain shit, yeah? Waaye first thing lu xew, so I haven't full watching my video bii nii, like I haven't seen the full video, but I felt like su ma demee si comment section bi, ma dem si nit ñi comment yuñ bàyyi, there's gonna be certain twisted minds ñoo xam ne dañoo blame janxa boobu noonu, even though she's the victim. Te that is a very big problem boo xam ne like dañ ko dee avoid de, waaye it's destroying us low-key. Ñu bari, I personally, yeah, I have the intention pour at some point ma dem Gambia or like ma dem suma dëkk bi just to do counseling, therapy, wax ak nit ñi, anger management and mental health and like what consent is and all of this stuff, yeah? But yeneen saa dañ dee ragal because nit ñi, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Yeneen saa dañ dee ragal.
Ah, doo xaar nit ki wax ba pare.
Leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Xaaral nit ki wax ba pare.
Jaama rek.
Miital sa bopp.
Waaw, ayca ayca.
Yeneen saa dañ dee ragal because nit ñi dañ am
Yëpp jigéen rek jigéen ji wax rek nga tëb rek naan waa salaamaaleykum di ko dagg. Waa hello, sorry.
Yeneen saa nit ñi dañ am certain mentality, certain some concept seen bopp bi nuñ dee xalaatee. Man duma ko dee mën a understand. Yow naka ngay toogee as góor nga wax ne waaw, ñun ñoo nekk like we're the keepers of women, Yàlla daf leen job pour ñu toppatoo leen, pour ñu like ñun ñoo nekk seen kaw kind of thing, because gars yi noonu leen dee xalaatee. At the same time, yow góor mi nga xam ne yaa war a am control over your feelings, yow mun loo am control over your feelings because nga ne waa dafa sol loo xam ne waru koo sol, wala dafa def nii, wala dafa def lii. That is all bullshit. Te suñ if soo waxee góor, they're gonna come out and like ñuy wax ne waaw, danga bañ ay góor, and it's not yëfi bañ. Doo bañ sa boppa. Soo bañee góor bu like a black man, góor boo xam ne sa si yow la génnee. Man suma pa góor bu ñuul la, suma brother si góor yu ñuul lañ. But like if we talk about shit like that, if we talk about stuff like that, nekkul ne dañ leen bañ, but dañ bëgg a gaay lifin jànga. Jànga is like it's a continuous thing. Nga observe, waaw, jigéen.
Maa ngi jégalu, mun naa wax dara?
Aha.
Sista, li ngay wax am na solo trop. Seydina Muhammad, li ngay wax am na solo trop. Man duma wax gum li ma bëgg a wax, waaye dafa am lu ma la bëgg a wax.
Xaar leen mu daane, waa xaar leen mu daane rek ngeen Waa may leen ko tuuti mu daane léegi tey mu daane.
Ok.
Waa daaneel jàngal gaay continuer wax.
Man lu ma advice boo jigéen ak góor, suñu like our political leaders, suñu religious leaders yi, gars yi dañ war a teg góor yi, like góor yi dañ war a understand fully. Doo nekk di always blame jigéen for shit that happens to them.
Exactly.
Inform jànga dafa war a, dañ war a jàngal suñ góor yi, suñ mag yi, suñ like males should be educated on women's safety. Loolu laa am pour wax tey.
Li nga wax baax na torop, jërëjëf waay, jërëjëf sa wax jàpp seen.
Thank you.
Salaamaaleykum.
Waa allo Khady, waa Khady.
Waa Ami, sa waa ci loo nekk?
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah. Waa Ami, yow sa thème bi am na importance trop, ndax ñun yaay yi ngay jàppale, parce que lii buñ ko doon def rek dina neex Sénégal.
Mais Sénégal man damaa xamul ban réew la, man fi laa juddoo, fi laa yoroo, mais man suñu Sénégal léegi dafa dem ba daf maa dépassé. Parce que da ngay gis loo xamante ni mu leer na la lii doy na waar, nga jël sa tànk bi dëgg ko ci. Kii xale bu ndaw la, mineur la. Waaw, ba pare moom xaritam yooyu noonu ñoom lañ war a njëkk a jàpp, enquête leen. Ñoom fu waa ji nekk dinañ ko génne, parce que kii Yàlla moo ko dimbale ak liggéeyu ndeyam. Mais mënoon nañ ko sax jam, mënoon waa ji mënoon na ko tëdde ba pare rey ko foofu. Ba pare ana yaayam? Yaayam na génn. Yow mënoo yor xale bu ndaw a ndaw a ndaw ñu def ko lii ba pare nga toog mel ne yow nekkoo ci dëkk bi, lan la? Ah, yow kii xale la, jigéen la, yow ñu ngi yàq sa avenir u doom, nga toog ni pat. Xoola xale séeréer bi nga xamante ni gis nga benn waay joo xamante ni nee nañ borom barke la, xaw ma borom lan la, bi mu ko fiy liggéeyal def ko noonu noonu, yaayam dafa génn taxaw ak ay mbokkam. Ana waa ji tey mi ngi ñu ñaf ci kaso bi. Ndayam na génn def ni kooku noonu mu def. Waaw, réew mi ñëpp la, réew ñëpp la. Waaw, yoon moo fi am ak ñàkk nekk yoon, ñu teg la ci yoon rek. Parce que lii ñu def xale bi nii rafetul, jekkul, jaaduwul. Tey léegi tey Yàlla tere, Yàlla tere, yéenewu ma ko, bu ci jëlee ëmb nag ci lay soog a nekk di génn di yuuxu, boobaa c'est trop tard, amatul chance. Léegi si tàng-tàng bi xale bi nga xamante ni génn na wax ci ngay génnee xale bi fi mu toll nii risque am lay dem.
Xadi Sista Xadi, mun naa wax yow nga baal ma. Sista Xadi.
Maa ngi lay dégg.
Sista Xadi, man dafa am lu ma jaaxal.
Oui. Aha.
Tey ji man exemple, xam nga fan laa koy maye. Exemple bi xëy na ngeen bañ ma ko nangul.
Aha.
Mooy ndaw si bi génnoon naan doomam dafa bëgg ñu raconter ko, ñu indil ko ay papier ak nangam sangam ko Bamba rek dugg na fi génn na fii. Dama dégg.
Maa ngi lay dégg.
Bambaly Seck dam koo xam bu baax. Dam koo xam. Mën naa ne sama xarit la, xam naa Bambaly Seck.
Aha.
Duma xuus ci loolu, it doesn't matter. But xam nga lan laa bëgg a wax mooy que ni gis nga li ngay wax, yaay dafa am ay jigéen yoo xam ne dañuy sàggane seen doom yi, seen yoon nekku ci seen doom.
Voilà, lu foofu nag laay waxee.
Dañuy jur sànni, jur rey, jur sànni ko ci mbalit ba.
Waaw.
Seen nekk mu ngi biir Sénégal, comme xam nga fi may waxee Xadi, mu ngi noonu.
Moo bëri na fi.
Seen yoon nekku ci.
Dëgg la. Bari na fi trop.
Seen yoon nekku ci.
Mais kii xam nga ne fi mu toll nii mi ngi toll ci jàngam.
Am na ñuy ëmb ba wasin gas ba mu xool suul ko, dañuy gas ba ñu ba mu xool ñu suul ko.
Yow waa ji def na ko waa ji def na ko li mu koy def ba pare mi ngi ko menacé.
Seen yoon nekku ci, mu ngi ba biir Sénégal.
Xam nga bakkanam fi mu toll nii moom mi ngi ci xottu gerte, dara wóorul si moom.
Kenn rek.
Moom xale la, bakkanam moo ngi si xottu gerte, kon yaayam war na mën a génn jàppale yaayam.
May ko Queen, may ko mu wax ba pare. Yaayam kay war naa génn, wax nga dëgg kay. Sorry sis, Queen laa doon bëgg a mute for xam naa dama la mute, génnee sa mute bi. Queen may ko mu wax ba pare, su paree nga wax. Sis, génnee sa mute bi Xadi. He, Xadi dafa mute. Xadi, dindi sa mute bi, Queen laa doon mute, xam nga yow nu tax nga mute.
Waa Ami.
Allo Xadi, Queen.
Aha.
Queen, déedéet, di nga mun a wax, dafa nekk ne rek nga may ko ba pare, génneewuma la de. Waa allo.
Ah aha.
Xadi, waa waxal, continue.
Aha. Waaw, affaire bi daf ma touché, daf ma metti.
Bës leen ko te séddoo ko, bës leen ko te séddoo ko.
Aha, daf ma metti. Daf ma metti trop.
Yaayam war naa génn kay, li nga wax dëgg la.
Waaw, parce que man dama am ay doom yu jigéen. Tey même bu ma amul woon doom yu jigéen nga jur rek, lii ku ko xool xam ne dina metti ci xol. Waaw, ndax ku sañoon boo juree sa doom di nga toog ba Yàlla may ko jëkkër nga jox ko ko, li nekk si moom moo koy jëlee si moom. Mais beneen samba boy du jógee ci àll ba ca xaj ñëw di ko jëlee ci sa doom. Góomu xol la boo xamante ni du mës a wér, du mës a wér. Te ku la ko def ku nekk yow boo ko xoolee rek paaka rek nga koy bëgg a génneel, parce que neexul ci xol. Ah, nga denc sa alal ba léegi benn imbécile jóge fee yàqal la ko, neexul, neexul ci xol, metti na ba ci kanamu Yàlla. Ñoom rek ñoom ñi rey nit lañ war a boole, ñoom li ñuy tëj kuy rey nit loolu lañ leen war di tëj à vie, lañ leen war di tëj. Ku violé doomu jaamu rek war nañ laa mën a tëj à vie, ndax dangaa jël ci lu rëy ci doomu jaamu. Waaw, ba ko ndeyam di jur fekke woo ko, ba mu koy yar fekke woo ko, nga toog ba mu yar doomam ba mu defar ko ndeysaanam di defar avenir am, nga ñëw yàqal ko avenir am. Kooku dañ laa war a ñaf ci kaso bi nga dee fa. Yow waratoo bokk ci société bi, waratoo génnati. Waaw, metti na ma torop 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 torop. Nan jàppale xale bi, nañ jàppale xale bi, parce que buñ ko jàppalewul rek mën na dem ba amee ko indil ko problème moom ci boppam.
Ba pare xale yooyu noonu noonu ñu def moo tax xale yi bay boo ñuy moytu xarit, nañuy éviter xarit. Xarit amatul léegi. Waaw, benn xarit amatul léegi, nañuy éviter ay xarit. Moo tax toujours man samay doom sax yu jigéen dama leen di wax loolu, man jàng wàcc dugg si kër gi laa leen sant. Waaw, xañ na nag ndogal mënul ñàkk parce que lii kenn bëggu ko. Moom dafay xale te amul xel, xel mi moo ndaw, ni mu nekkee xale noonu la xel mi tuutee. Xale lu ko nax dafa yomb. Waaw, xarit toujours mu ay xarit toujours ñoo lay dugal si loo bëggul woon dugg. Waaw, ndax moom bu xalaatoon ne lii buñ ko lii lañ koy doyee, moom du musa dem, du dem musa dem di leen wuy ji. Day dem ba pare ñu ëffal ko ak seen mag boo xam ne dafa màndi la xaw ma lu mu def noonu noonu, tëddee ko ba pare génneel ko paaka naan ko boo ko waxee bala maa dugg ci kaso bi dama lay rey. Ba pare waxul dëgg, da doon bañ xale bi boole ko. Waaw, na ndayam génn, man ndayam laa mere, yaayam nag génn dem ci média bi ñu jàppale ko, mën a wër waa ji fu mu nekk. Mais moom bu génnul bàyyi xale bi rek muy wax ay waxi xale bi, kenn du ko faale. Yow sax dëgg la ni xale bi demoon nañ ba naroon fàttewaat ay waxam, ndax man fan yële laa gis ay kiyam. Yow boo génnul woon nii ndeysaan defal ko sortie bi nii, dana dem ba affaire am bi day suulu. Waaw, amoon na fi rek la ñuy wax. Moo tax yow ami, yow dañ lay sant di la gërëm ci lii nga def nii. Wallahi azim, yaa ngi jàppale jigéen ñi di jàppale sa bopp, barki Serigne Touba. Yow Yàlla rek moo lay fay. Waaw, lii nii Yàlla na ko Yàlla niit, Yàlla nañ dem ba teg waa ji loxo, Yàlla nañ dem ba teg waa ji loxo, ñaf ko ci kaso bi.
Amin amin
Waaw, ak mboolem ku koy def ku nekk rek di jàpp xale yi di leen jéem a yàq rek, Yàlla na leen Yàlla niit.
amin
Ay waay, góor ñi nañ dimbale jigéen ñi.
Amin.
Jigéen ñi sonn nañ. Xanaa amuñu yaay, xanaa amuñu rakk bu jigéen, xanaa amuñu mag bu jigéen. Tey ku leen ko defoon, ku ko defoon seen sœur du leen neex, ku ko defoon seen yaay du leen neex. Nañ bàyyi jigéen ñi ñuy jàpp di leen néewal doole, di leen mettital. Metti na. Gouvernement bi war naa gën a waat taxawaat ci loolu. Jigéen dafa am part ci société bi. Waaw, léegi fu góor amee jom, jigéen amee na fa jom fukki yoon, ndax jigéen foo ko fekk mi ngi takk ndiggam di liggéey am jom. Booy seet ne jigéen ñi sax ñoo ëpp jom góor ñi, na ma Yàlla baal ci ak góor ñi ma ko war a wax. Waaw, ndax am na góor ñu am jom, am na góor ñoo xam ne mooy loolu, lii la ñuy xëy di wër, di xëy di wër xale yu jigéen yi di leen yàq, ñoom lañ fi nekkee. Waaw, ñooñu nag mooy góor ñi nga xam ne ñu ñàkk jom ñi lañ, amuñu bopp, amuñu place. Waaw, waaye lii moom Yàlla na toog ba jeex fi rek ci réew mi. Sonn nañ trop, suñ doom yi sonn nañ, buñ jàngee sax suñ fit yi du dal. Jërëjëf Ami, naa bàyyi keneen may keneen mu dugg. Merci beaucoup.
Waa waay, sa wax rafet na torop, jërëjëf waay, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kii lu mu bind nii?
Princesse Nabou.
Xaw ma ndax lu ma foog ne loolu la bind, loolu la bind. Allo, waa xak seen.
Yaa ngi si jàmm, naka suba si?
Ci waat naa sama micro nga may ma rek Ami.
Jàmm rek waa Allo.
Lim la bindal nga xamul, daf ne la góor ñi dañoo feebar.
Déedéet, fa xam ku mujjee bind ci ron nii de, xaw ma lu mu bind nii, ndax li ma ko foog la bind. Fa mel ni bind caay caay la bind, ndax du kii mujjee bind nii tudd Alaaji, xaw ma lu mu bind nii. Allo.
Allo, oui, kan ngay waxal, man wala?
Princesse.
Oui.
Waaw, waxal princesse. Waaw, kii mujjee bind nii Alaaji, xaw ma lu mu bind nii lum do.
Princesse Nabou.
Ma ko bugg a bloqué waaye maa bugg a xam. Waaw.
Alaaji.
Waxal princesse, princesse waxal. Mu ngi bugg a dugg sax de, xaw ma lu mu bind. Kuul la bindam lan, xam na kuy bind, ku bind kuul de. Waaw, waxal, waxal princesse.
Waaw, lan mooy débat bi?
Caay caay la rek ma dindi ko. Ah, xamoo débat bi?
Ma ne lan mooy débat bi?
Doon woori, wàccal ba nga xam ko, soo ko xamee nga ñëw. Dinaa ko explain, dinaa ko explain. Kuul la bind xanaa lool de, parce que fii nit ñu jaale ñi fañ fii ñëw di ko wax xaj. Suma birthday bi taluma ko, faale huma ko. Xam na ku ma bindal fii naa ami talu faalewul birthday am bi, faale huma ko. Suma birthday bi démb la, bés ma juddoon, faale huma loolu, celebrate ma ko, defuma ko pati, taluma pati. Kéeg ba ma gunee jëndal sax far gunee ñoo ne di ko lekk. Ah de, ana suma kéeg ba jeexal ngeen. Demal defal ma ko si palaat yët ma ko bon. Ah, da ngeen ko jeexal de. Ah, mu ngo jërëjëf. Taxawal ma xal la jënd gune jëndal nañ ma kéeg bu ndaw waaye faale huma ko. Xam nga lu tax?
Man birthday faale birthday ci man fan wu gudda wér gi yaram rek moo ma ci dee soxal. Na birthday bi ñëw fekk maa ngi mën a jóg nokki wax jóg dox suma soxla wér. Loolu mooy birthday. Loolu sant nga ci Yàlla, loolu mooy loolu nga war a màggal. Waaw ak nangam kaya kaya mel ni gune gu ndaw. Bës leen vidéo bi te séddoo ko. Gi ngeen gune gi wax leen Macky Sall ak waa nguuram gi ak soldaar yi seen boos ñëpp, police yi seen boos, seen jabar yi xam naa duñ ma ñàkk a seetaan wala ko xam ku leen xam. Wax leen ko ne man ma ne suñ jógul arrest góor gi. Ah jërëjëf, doo ma defaral café ma naan ko moom. Wax leen ko ne man ma ne suñ jógu arrest góor gi ak gune yi nga xam ne ñoo xoo kii yóbbu ko sa góor ga, suñ leen arrestu danaa leen defal vidéo bu set. Su possible bët bu setit, su ma defee tey, su ma defut tey ëllëg ma def, parce que may commencé liggéey guddi tey ci guddi incha allah. Xaw ma na su ma wàccee liggéey danaa mën a ne di vidéo may sonn, waaye kon su ma offee liggéeyu ma wax, ndax liggéey bii may liggéey 4 fan guddi, beneen semaine bi ma liggéey 3 fan guddi, beneen semaine bi 4 fan guddi. Kon xam nga su may liggéey 4 fan yi, su ma paree liggéey danaa mën a vidéo, wala 3 fan yi bu ma ko liggéeyee yeneen 4 fan yi ci des ci semaine bi yëpp firi naa ko. Danaa jël kaa bii nag fi mu ne di ko kaa di ko kaa. Te gi nga Macky Sall soo xasee ba sa nguur gii ma commencé di ko kaa du la neex. Defal sa bopp nit sa biitam Adama Barrow bi nga xam ne Gambie sax di seem ki nga Gambie fa xam ab kaa bu ma fa bugg a wax. Xaaral ma ñëw monté ko tuuti bala maa dagg vidéo bi sax, mais ñoo dagg vidéo bi. Ok, su ma ko daggee def suma vidéo mais ko waxtaan célébrer suma birthday bi ak yéen, play tuuti musique, enjoy. Ok, ndax kaay su ma ko toppee sax is not good. Te suma birthday ba tey ma ko bëggoon a ñëw waxtaan ak yéen, jàngal leen ngeen gëm seen bopp and stuff. Danaa wax loolu tuuti bala maa dem tam. Waaye gi ngeen jigéen ji Gàmbi, ma wax ko ci xolof tuuti. Nataalam bi de feeñut waaye di ngeen ko xàmme. Anam nataalam bi feeñut waaye di ngeen ko xàmme. Déedéet, kii kële la. Jigéen ji da ngeen ko xàmmee daal tuuti. Xam ngeen jigéen ji lu xew. Jigéen ji fa xabe fa hubbi palaas ab caga Gàmbi baa boo xam ne nit ña fañ fay ñëw di lekk di naan di man di daal di jigéen ñooy def la leen neex daal ak góor ñi. Mbiri yëfi caay-caay, mbiri xaj, mbiri ji koy xaj. Ba mu ko defee di ci business di ci xam xaalis bu bari. Pa Modou Bojang defal ko vidéo ba ko Pa Modou Bojang defal ku ko gis te na ma ko yónnee. Gisuma vidéo ba, hut naa ko ba sonn gisuma ko. Waaye vidéo bii laa gis, interview bi muy def nii about vidéo boobu di jooy jooy naa feq. Vidéo bi ko Pa Modou Bojang defal, mu ne Pa Modou Bojang ab Gambien la bu xamee lifin ab rajo di wax, waaye soose la dee wax. Mu ne Pa Modou Bojang fa ko wax ne ko, mu ne Pa Modou Bojang fa ko wax ne ko moom fay indi ay nit di leen jëlee ay human trafficking, mooy maanaam koo xam ne fay indi ay nit dugal ko ci beneen dëkk. Mu ne fay jëlee nit ña maanaam ay Nigeria ak ay Sierra Leone ak yooyu xaw ma daal yeneen dëkk, ay ñag la dee indi ci réew ma daal maanaam, wala mën naa xam yóbbu Gambien yi tamit, waaye foog naa ñag yi lay indi daal la ko Pa Modou Bojang tuumaal. Léegi mu weddi ko fay fen. Xam nga tax ma wax la ko, xam naa nit kuy fen. Vidéo bi boo ko déggee na muy waxee rek nga xam ne vidéo bu fiig ta bon la. Fay fen lum ca wax sa vidéo bi, fay fen lum ca waaja wax, fay fen. Waaw, te moom ci boppam palaax ba mu hubbi na ko nguur gi tëj. Xam nga palaax ba lu ko dal, xàqi nit ñee ko dal. Palaax ba mu ne ay ñaga ñëw daanu ca palaax ba, yàq palaax ba yépp, maanaam attaqué ko daal, agressé ko këtam daal, yàq bagage yi yooyu, ne ko soo ñëw fa ñuy lakk sa palaas bi, something like this. Very good, nañ ko lakk de. Fay yàq doomi nit ñi just bu ko mu ngi ciy xamee xalal askan wi. Nit ñi dund métit te bon te soxot te gëma di seen bopp te xamee ji koy xaj ñoo ci bëri te yërëmuñ askan wi, de xeet askan wi. Métit bi leen askan wi def moo tax ñu xeet askan wi, di revenge, di fayeeku, di yàq askan wi. Léegi fa ñuy indi seen jikkoy xaj ji ci askan wi, di ko def doomi askan wi, di ci dugal doomi askan wi, ndig xañaane leen lu baax, bugg leen a yàq ñoom ñëpp tout. Te xam na si ñenn ñu koy def ñoo xam ne ñoom seen bopp sax du ñuy def, du ñuy use ji koy xaj juuja, maanaam bu dee naan la wala jaay dorog la wala lu bon la, duñ ko def ñoom.
Bala bu dee cagatu la, mën naa am kii mu ne fa xamee jëkkër, mën naa am fa xem ci jëkkëtam, mën naa am mu ngi xamee jëkkër tey cagatu boole si ne xam na góor ñu wéru kenn xamul. Waaye fa ñuy def seen jikkoy xaj ji te kat ñoom ñu ci bëri duñ koy xéene seen doom yi de. Fa ñu bugg seen doom yi def seen bopp nit ñi bugg doom yi nit ñi do xaj. Jigéen ban environment we need sleep at night. Ban jigéen? Who cannot let you rest? Huh? Fay fen. Danaa ci def vidéo soose. Fay fen. Waaw, fay fen. Dig naa interview bi boo ko gisee na muy waxee ca interview ba nga xam ne fay fen. Ba ko Pa Modou Bojang defalee vidéo booba, xam nga wax jooja, xaw ma na lu tax Pa Modou Bojang defal ko wax ja. Ah, fañ toj place ba, bañ tojee place ba ay ñag ñoo ñëw toj place ba. Very good. Pa Modou Bojang def ca wax, wax ne place bi day baaxul, borom sax nangama nangam la mel, mu mer te rus ñëw di jaay di jooy jooy naa fekk nag. Pa Modou Bojang fa ma gàcceel, su ma dee xam leen ne moo ma rey, maa xam ne naqat mu ne man may jëli ay nit fële di leen indi fii di leen trafic ñuy cagatu. Fay fen. Man suma baar bi melut noonu, suma baar bi ma fiy jaay lekk baar rek laa xamee, waaye nit ñi duñ fiy def noonu. Fay fen. Baar yi yëpp lu ci bëri noonu la. This woman, yeah, ok, mu ne jigéen ji may wax noonu. Exactly. Kii mu ne jigéen ji may wax nii noonu la mel, nit ñi duñuy xam jàmm. Koolal kay mu ne nit ñi duñuy xam jàmm fañ dëkk. Ndig jigéen ji palaasam bi nit ña fañ fay xeex bu dee ba ca palaas yi caga yàlla nit ñay mandi xeex xaw nañ ko lakk de. Fay fen, palaas yi caga la. Allo.
Salaamaaleykum sista. Ami.
Waaleykum.
Doom baay si loo ne?
Xanaa maa ngi ci askan wi leeti de.
Doom baay, jigéen bi sonal nañu torop torop, suñ environnement bi sonal nañ, duñ leen nelaw guddi, duñ leen nelaw bëccëg. Ñii dañ leen nekk di xeex rek di jamante ay paaka.
Fa xamee palaas ab caga foofu.
Suñ xale yi léegi dañ leen di denc si biir néeg yi sax, ndax buñ gisante suñ gisee deret yi dañuy naan ñoom tamit dañuy foye ay paaka di. Sonn nañ torop, sonn nañ.
Nañ tëj palaas ba.
Loolu lañ bugga government bi dimbale ñu, at least ñu tëjal ñu place yi nii.
Allo.
Sonn nañ suñ environment bi, sonn nañ.
Adama Barrow, demal tëj palaas ba, gaawal tëj palaas ba, Adama Barrow, mbaa ñu suuli la.
Suñ bitig yi suñ bitig yi suñ bitig yi timis su paase, bitig yi yëpp ñag yi rek ngay gis, doo gisaat kenn si bitig yi na ñag yi ak seen sol yu bon yi, sol yoo xamante ne kenn du ko mun a seetaan. Góor yi fu nekk, jigéen yi fu nekk, place yi caga la 100%.
Palaas yi caga la. Kii moo yebaate te bon.
Du ko weedi Looj la.
Ñuy wax mu naan fay sëy fay fen.
Looj la te different different looj la.
Sëyam xaj la xamee ci palaas ab xaj la xamee.
Te moom lu ma gën a métti si mbir yi, moom dëkkut si koñ bi, moom mu ngi dëkk ba jàmbur.
Di sonal nit ñi.
Mu ñëw ba Brikama di sonal nit ñi, kenn munta nokki.
Yéen a ko ci ba.
Nag yi suñ ñag yi ñag yi soo waxee ñoom rek ñu génnee paaka, ñu ne la dañ laa jam.
Lakk leen palaas ba na palaas ba yëpp lakk. Lakk leen palaas ba, nguur ga tëj ko mbaa ñu suuli nguur ga.
Sooy romba sa, ma ne sooy romba sa nga xool leen, dañ lay buddil saaga de ba balaa ngay.
Yéen a leen ci ba. Dem leen lakk palaas ba te nguur ga na ko nag palaas ba.
Suñ paay ñuy def dafa am beneen paa boo xamante ne daf doon, am na beneen paa boo xamante ne daf doon dem pour defar sëy yi, mooy jigéen yi ama problème seen jëkkër nii. Bu dem pour dem defari sëy ba fab mu guddee muy awee yoon boobu noonu, xaftaan bi leen langa, ñu ne duñ ko bàyyi, kooku daf leen tëddoo bañ a leen fay. Te doo kooku kese, góor yi bari lañ ko lay def, te suñ demee police, police yi dañ naan góor boobu daf leen tëddoo, na leen fay by force.
Hay.
Soo nañ de, ku ñu dimbale lañ ut diri ma ko loon, soo nañ si torop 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 torop.
Ah, xaw ma da paa baa ko defam déet de, waaye wóorut.
Suñ xale góor yi yëpp.
Mën naa am fa ñuy fen, mën naa am paa baa ko def ay.
Suñ xale yi soo na nekkut paa boobu kese.
Ah.
Nekkut paa bu paa kese, beneen xale bu góor lañ ko defoon. Kooku dañ demoon ba si police, buñ demee egga police, mu ne xale bu góor baa ko tëddoo. Xale bu góor bi génnee awraam bi, mu ne ko ne léegi, mu ne police bi xoolal ku tëdd ak jigéen naka la lay mel. Jigéen bi lañ mujjee tëj.
Génnee xawra ga ca digg police station ba.
Nit ñi soona nañ. Waaw, mu ne loolu rek a ko mun a save di.
Xanaa xawra ga fa wowoon ba nga ko génnee fa wow, fa weexoon taal wow daal maanaam, I don't know, like
Doom baay.
Keroog mu di ko génnee, oh my God.
Loolu mënu faa egga waaye solo nañ jàppale leen ñu yéen ñu nekk si media bi at least. At least yéen ñu nekk si media bi ngeen jàppale ñu.
Génnee xawra ga police station ba way yaaya.
Solo nañ de, ñun lu nekk la ñuy gis. Suñ mandee moom si tali bi la ñuy tëdda dee duñ ñibbi seen kër yi, duñuy du yuuxu di jooy suñ di door foga suñ bunti kër yi. Suma maas yi ñu amee si ñu amee palanteer si mbedda bi ñoo si gën a soona, du ñuy nelaw guddi te suñ xëyee dañu war a dem liggéey, dinañ foga si suñ palanteer yi ba boor set. Xeer yi doo xam xeer yi fu ñuy jógee, seen korget yi kirin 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 rim te doo mën a téye sa doom si façon yi nii because am na environnement fuñ dëkka naan dafa ubbeeku, dafa am na kër yoo xamante ne amuñ bunta, suñ nekk su xale yi déggee noise rek dañ lay génn forcé, doo leen mën a téye.
Hay. Xam ngeen nu ngeen di def? Taxawal moo xam leen nu ngeen di def. Taxawal moo xam leen, xam ngeen nu ngeen di def. Yéen waa koñ bi yëpp war a ànd, yéen ñi muy fëgg seen palanteer yi noonu ay këti këti kët, yéen a war a ànd ngeen dem area council, dem leen ci seen area council bi foofu noonu, ngeen dem fëgg fa, ngeen make a complaint, danañ ko tëj.
Ami su fekkee 100 kër la, 75 yëpp dalal leen nag, ñu doon gan yi nag, ñu doon seen jaatige nag, looy def?
Ah, kër yu mel ni ñoom ñoo fa ne.
Dañ leen waa si kër yi, kon xam nga loolu moom jàppale wuñ, dañ ñuy sonal, ñooñ seen xaalis bi la ñuy toog.
Ah, su xeboon ñu luwaas leen sax, yéen ngeen ànd waa koñ bi, yéen waa koñ bi nga xam ne place bi baaxul, yéen a war a ànd yëpp ngeen dem report ko ki area council Brikama bi.
Solo nañ de. Place bi te nekkut benn Man xaw ma suñ koñ bi luñ ko yabee, nekkut benn, nekkut ñaar, nekkut ñett.
Wax naa leen ko nag.
Place yi dem na ba fay.
Waaw, ngeen dem report ko, dem leen ngeen report ko rek ba tey, su ngeen ko reporté rek gars yi dinañ si bàyyi xel.
Ñii de soo leen reporté police yaa fay des.
Ah, mu ngoog, moo tax ñu dem lakk ko. Anyway, man jërëjëf waay seen
Ñu ne ñu ne dañu am seen kayit, soo leen waxee caga sax dañ lay danga lay am problème, soo amee soo leen ne caga sax danga lay am problème because ñu ne dañu am seen lansi. Ñun de sona nañ.
Ñu ne ba am lan si di caga, moo tax duñ caga.
Kon du leen wax caga, night workers nga leen di wax.
Night workers, yeah. Night workers du mooy maami caga. Ñii ñooy yebaate, du ngeen dóor ñii. Maa ko waroon a ne.
Duñ leeral Caga moom caga dafa dafa civilized.
Maa ko waroon a ne.
Night workers moo gën a civilized. Ñun de sona nañ.
Night workers, mu ne nañ leen xooyee liggéeykat yi guddi, mu ne liggéeykat yi guddi lañ leen war a xooyee, kenn bu leen xooyee caga. Liggéey guddi kay mooy liggéey bi may commencé si nii, liggéey bi may defi tey nii, di dimbale meer yi guddi ñuy nelaw, nga di leen garder, di leen raag buñ waree raag, buñ waree seben yëpp nga jóg. Loolu mooy liggéey guddi, waaye liggéey guddi ubbeekut ni ñay cot coti mooy caga buñ jaale, ku ko buggut bu ko do.
Ah ñun moom Amina Saliou mu ngi nii wax ko sax. Ñun soo leen yóbbee ba high court sax ñi moom mënuñ lañ daal.
Yow jërëjëf waay.
Alright doom baay, jërëjëf.
Jërëjëf waay. Mu ñu ne dara du ci xew, ñu ne duñ ci def dara.
Ok.
Ah, lii de du jàmm kon. Ñi ñëpp ñu ngi wax ne dara du xew, moo tax nit ña dem lakk ko. Jéggal leen ma ngeen a amee bugg lekk. Taxawal ma dagg programme bi sax te lekk suma lekk gi te def suma ambiance vidéo suma birthday bi. Waaw, li ma doon wax mooy na nguur a Sénégal gi jóg ci gune gii. Gi nga réew mi léegi yëpp place caga lañ ko bugg a def ak yëppi caga. Gi nga gune gii na ci Sénégal jóg, gune jigéen gii nga xam ne fañ ko rey, na si Sénégal jóg, gune jigéen gi xam justice. Xibaaram yaa nga Dakar bés. Gune jigéen gii fa doon sëy, ñu may ko jëkkër joo xam ne xóor na ma ne bugg ko, bañ koy mayam nga am 15 at wala 14, something like this la xibaar yi wax. Gune ga fi mu ne nii 19 at la xam ñu ne loolu laa foog de, si français lañ koy wax, dégguma français waaye dégg naa tuuti you know fo mel ni loolu la 19 at. Bam buggee sëy, sëy ba tas sa lañ ko fetel mu dee. Ba mu nekkee di paak bagaasam yi pour dem, ñu fetel ko mu dee. Ka ko fetel nguur gi la yëpp.
Gi nga nit ñu bon ñi ne ci nguur gi yëpp, ñu ne ci àddina si yëpp, dëkk buñ ko mënti defee bu ne, nguur ga ak waa dëkk ba lañ yeb balaa ñuy yeb ki ñuy rey ku ne wala kuñ def lu bon ku ne. Ndax dëkk bu ne fa xam nguur, fa war a xam nguur goo xam ne lii liggéeyam mooy protect doomam yi, comme waajur bu xamee ay doomam di ko protect. Kon nag ku ñëw nekk bàjjo di def la ko neex, yow nguur gi la yab. Nguuri Afrique nag seen doom yi yab nañ leen. Li tax ñu yab leen bokk na ci politique bu bon bi nit ñiy def, fuñ toll di leen xas ci ngelaw ne du ngeen di def liggéey, di leen defal vidéo yu bon, di leen xas ci ngelaw. Loolu fay waral guney góor yi foog ne waa bandi yi foog ne rek ah nguur gi di ñuy liggéey soo xaaral ma def lu ma neex. Ñaareel bi mooy yéen bu nit demee ci yéen boole wax problème, ngeen sàgganee problème ba nit ñi di ko gis. Fay tax nit ñi xam ne yéen faalehu leen nit ñi wala mënu leen seen liggéey. Fa ñuy continuer, fay tax bandi yi xam doole continuer. Commencé leen di ni su nit ñëwee ngeen xëyu ko. Yéen minister of defense xaw ma xayam ki nga xam ne moo xamee mbaa maanaam kaaraange Gambie ak Sénégal, jóg leen ngeen jël liggéey bi serious, di arrest ñi ngeen war a arrest, di tëj ñi ngeen war a tëj, xam jumtuwaay yi ngeen war a xam. Jox leen seen police yi ay oto, te police station buñ jox oto na ko use, bu mu jël oto ba dem di ko mbaraane ji, dem jëndi ganaar, xeeb jànq yi jëndi ganaar, wàccee leen, do yóbbu leen ci buntu géej gi ci guddi, di yëy ganaar, di xiig gune yi ci tefes gi. Wut ci police station ba mu nga empty, xamul benn oto. Police du fa ne, oto du fa ne, ndax police ya demuñ arrêté nit de, fay dem di yóbbu seen jànq yi, di leen xeeb, di leen yóbbu ci buntu géej gi, di leen xéeg, dem fu wéet taxawal oto ba di leen xéeg, comme ni Kaliphone Sall defoon na gune gi di ko jëndali ganaar ci guddi. Noonu ngeen dee def yéen ñëpp Afrique, yéen borom jabar yi mbaraan yëpp noonu ngeen dee def. Tuuti yéen ñi liggéey ci place buggu leen nit ñi gis leen ngeen di yóbbu jànq bi ci hôtel wala ci ay place yi caga. Pardon me. Te seen kër mu nga xamee jabar du ngeen fa mën a dem. Seen xarit yaa ngi xamee jabar, xanaa maa si seex mi nga xam ne fa xamee néegab caga boo xam ne pour góor ñi mel ni moom di fa indi jigéen, xanaa loolu. Waaye seen xarit ñi nga xamee jabar du ngeen di am fu ngeen yóbbu jànq ji. Soo léegi ngeen leen di xeeb ci oto yi di wër ak ñoom di leen xéeg. Loolu moo waral seen oto yi police yi. Am just thinking, xam naa Afrique problème am yëpp, oto yi police yi manqué Afrique guddi. Yenn police station yi am oto Afrique, it's not like dañuy manqué because police yi dañ wuti crime. Police yi fa ñuy dem ci seen jànq yi, xooleen téléphone, dem taseeg jànq ba, dem jëli jànq ba, dem di spend time ak jànq ba di ko xéeg instead of toog liggéey. Ndax góor ñi nga xam ne duñ mbaraan moo bëriwul Afrique. Góor ni ku ñu ci boppam mu nga xam ne boppam bi nëbut, mu fu mu toll cot cot yi xéeg nit ñi mel ni béy wuñ jaale ngir métit. Góor ñi mel noonu moo bëriwul ngir métit bi ngeen dund moo tax ngeen mel noonu. Métitu dóor gune wiñ leen di def ak métitu sàgganee gune wiñ leen di def te ku ko wax dee moo tax seen yuur gi nëb. Yéen ñu ci bëri ngeen xamee métit di wut lu leen bégal rek fu ngeen toll comme béy wuñ jaale rek nag. Ku ngeen takk yëram naa ko. Lii tax nit ñi sax ñemewu ñoo sëy suma maas yi, ndax man fa suñu góor gu mel noonu duma ko sëyal, kon ñu suuli ko digg bëccëg lañ koy suuli, kon xalaatuma ko. Bala maa dee nag, góor kenn mënu koo jeexal, góor kenn du ko xilif, góor kay moom fu mu toll rek nangam góor la moo tax. Te góor ñu caga te bon ñi ñoom ñu ci bëri ah te doo jigéen bu correct sax mënuñ ko bay xooyee seen bopp góor. Fa ñuy cot coti ni ganaar gu sibbutu su ñëwee ci kaw jigéen ñi le. Ah, mu ne kii mu ne fa bugg a wax ci sëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo lay takk use la ba pare bala. Yaa ko nangu ñu takk la. Man sëriñ bu ma nangoon takk nañu bu yàgg ba ma tàmbalee vidéo tey ñaata at depuis Facebook, surtout sëriñu Sénégal bu dul bu jinne raam na email ma Facebook, raam na call ma pour bugguma tëddoo, xaw ma takk di ma tëddoo, du ma ko nangu. TikTok sax fañ ma topp ba abandon ma. Ba ma fi ñëwee la ñoom ñëpp ñu riit gis ma, foog ne ab jigéen ab kaw kaw bu dof laa. Aa turki jam hey, ku ma foog jigéen ab kaw kaw bu dof wala ku gis di may waxee ni may defee ba foog ne maa dof.
Danga xam ne sa juróom-ñaari maam ak sa juróom-ñaari maam yëpp ku leen boole ba ci yow yëpp maa leen suma yuur gee leen gën a wét. Yéen ñëpp tout. Ku may foog dof ku ne yow ba sa juróom-ñaari maam soo boolee seen yuur yooyu yëpp dajale ko suma yuur gee ko gën a wét. Ni ko noon danaa am xam-xam bi ma xam su ma dofoon. Danaa ñëw fii di wut xam-xam bi ma xam wala nu ko noon may give up comme gune jigéen ñi dof yi ne bitim réew di def. Ñëw ba pare give up gàlli bax sa bopp di xalku di toskare. Doo dem lijjante ji xam-xam nu ko noon te doo jàng nooy gëmee sa bopp nu ko noon. Def leen seen bopp nit ba leen nit ñi ngeen di takk. Kii mu ne fa xam lu mu bugg a wax ci loolu. Waaw, danaa ci def vidéo ci loolu beneen yoon. Lii duhul mbiri loolu tamay dagg si vidéo bi sax ndax vidéo bi lu ma dama fa xam fayda bëgguma koo jaxaseeg leneen. So vidéo bi na ngeen ko wax Adama Barrow, wax ko Macky Sall. Doxal Adama Barrow ne ko mu jóg ci place yi caga yi, place yu bon yi nit ñi hubbi ci réew mi di ko tëj. Sénégal sax xam na ko, ñu ngi jël seen doomi réew mi di ko soppali kat kata place yi jaay sa bopp. Loolu la sa réew mi soppali ko, dana raw ay Nigeria ak ay dëkk yu xees yi yëpp. Léegi nga raw ko, tëj ko. Yow président bi laa joxoon yéen ñaari président yi, du kii. Kii fañ ko rey because fa doon tas si yem bi ñu rey ko, te la tax mu doon tas boo ko yëgoon konoon da nga wuti jëkkëtam ba rey ko xam. Xóor na ma ne ida buggutoon jëkkër ja fañ ko forcé bi ko gune la woon, under age marriage la comme li ma dund loolu la dund. Buggutoon jëkkër ja moo tax mu war a dem te xam na right boobu, wala jëkkër ja fa ko doon toroxal di ko abuse. Ñaar yi benn la si, waaye du jékkee-jékki rek sëy ak kum bugg rek jékki-jékki paak bagaasam di dem si ngelaw. Suy dem ci ngelaw it xam na right boobu, jarul rey nga takki keneen, waaye feteel ko ca digg Sénégal googa. Kooka yow la yeb Macky Sall. Li jënti jël borom tëj ko. Gis naa ko ci xibaar yi tey lañ ko post sax, xama démb si guddi, démb si guddi lañ ko post Dakar bés bii. Li jënti jël borom jëkkër ja tëj ko. Gune gële ñu daanu ca kawam, li jënti jël ka ko tëj, ka ko daanu ca kawam tëj ko. Li jënti ji ñaari gune ya ko xoolu tëj leen, ndax yeneen nit ñi oytu ñu xam ne lii ko ko def lii nga ciy jëlee. Su ngeen baxut lii nit ñi danañ continuer di yàq dëkk bi, ndax fa ñuy wax ne lu waay def kenn du def dara. Man na maa ngi dem, yow jaruma lay jël fi mu ne nii beneen yoon bi ko loolu bokkut ak lii. Loolu danaa ci def topic, special topic fan yi incha allah. Su ma ofatee liggéey danaa ko def, ñu def topic bu nga xam ne pour nit ñi féeg di takk nit ñi, sëriñ yeeg jos, surtout sëriñ yi. Xablaay Jóob xaas sax xam na jigéen ji ko doon defal vidéo tay yëpp ne fa ko takk, nit ñi ne yereng mais ni dara xewut. Jigéen jóg gis naa ko muy wax bay jooy ne Xablaay Jóob xaas fa ko takk. Sëriñ yu bëree bëree bëri noonu la ñuy def, surtout sëriñ yi Sénégal yi le. Gàmbi sax fañ fay dem takk fa jabar, yuus jabar ja sànni ko bu ko jabar ja nangoo. Man su ma ko nangoon ñu def ma ko de, maa ko dut nangu, xalaatuma ko. Te fa ñuy jaay baax, di jaay maye xaalis, di jaay xam xaalis. Soo waxee ñu ne akasa soxna ami soxna niiki naa wàccee seen baat nag di féeg di nit nit lu wàcceem baat moom bu la taxee dugg ci nit yërëm naa la, loolu taxut a baax. Anyway guys, jërë ngeen jëf, maa ngi dem, maa ngi dagg vidéo bi. Jërë ngeen jëf yéen ñi fi newoon ak man yëpp si current affair bi nii. Yéen ñëpp na ngeen jóg di post vidéo bi, surtout gune gii nii, kii nii bu leen ko fàttee ak gune gii nii, ñoom ñëpp a ngi Dakar Buzz. Sénégal seen problème vidéo problème yi du ñi rek, but you know kii jël leen nataalam yëpp ngeen post ko. Danaa si def vidéo bu ndaw nii suma paree incha allah. Xut leen nataalam yi ngeen post ko, ngeen ku def ku defut vidéo sax na post nataalam wax ne na ko nguur gi jox justice. Ñun ñëpp nañ nekk di ko wax ba fekk nguur gi joxu ko justice buñ ba suñ tàmbalee di def lii nguur gi danañu dimbale. Lii rek mooy suñ garab fi mu ne. Fi mu ne ñaari dëkk yi mbooleem lu rëy lu xewati, lu rëy te tilim te bon bu xewee na ñun ñëpp ñu jóg yuuxu. Dégg ngeen ko incha allah suñ ko defee rek nguur gi dañu dimbale and then incha allah Yàlla dina wecci tuuti. Waaye suñ noppee nii fa muy mujjee du baax si ñun ñëpp. Ok guys, te gune yi yelloo wuñ loolu su ak kas kaf way dëgg des. Gune yi yelloo nañ xam askan wu gën a tane bi suñ magee seen àdduna gën a neex, gën a xam jàmm suñ bos, gën a xam safety. Ok, soo xalaatal ne àdduna bi gune yi ba tey si lañ war a mag, soo buñ ko seetaan mu nëpp te gune yaa ngi war a mag. Ok, kon seen xàq danañu dal.
Xamal loolu. Ok guys, so jërë ngeen jëf, dinaa leen gis beneen yoon incha Allah. Koo xam ne dund nga métitu sexual abuse wala just métit ci askan wi, na nga xam ne ba tey ngay gëm sa bopp te focus te love sa bopp, protect sa bopp. Bul wax ne just dund nga métit tax nga sàggane sa bopp, wala nga nekk di def yeneen, wala nga yàq sa bopp, wala nga give up, wala nga bugg a yàq askan wi di wax ne "I don't care." Xaqam daf lay dal ba tey. Ok, protect askan wi pour yeneen xale yi ak pour nit ñi, te nga protect sa bopp, nga love sa bopp no matter what. Incha Allah lépp soo defee loolu rek yëpp dina baax, Yàlla dina ñëw. Ok guys, jërë ngeen jëf and yeah, vidéo bu la rawee naa ko def YouTube incha Allah, and then ngeen gis ko. Bye, xendu leen jàmm.